Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Ñëwati foo xam ne que miin nañ ko lool, duñ doyal ci moom, du leen doyal ci moom, ndax lan? Xam-xamam ak njëriñ yi feeñ ci biir waxtaanam. Kooko di kan? Ki kenn du ràññ laajteti ci àddina bi, mooy ki nga xam ne que Sénégal ba Sénégal daj, wala sénégalais bu nekk ci àddina bi di wax rek, ginnaaw Ousmane Sonko, ñi koy seetaan moom moo ci ëppaat ñu koy seetaan. Loolu lu Yàlla def la, te nee na lépp da koy joxaat Sonko, ndax boo xoolee ci Sonko di nga ko gis ci biir. Kon benn bi la sotti ceeg def ci la. Kooko di kan? Borom def gis, Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, nekk ci Zac Mbao ak Asalem, doon koo xam ne que àdduna bi yëpp nangu na ne Yàlla may na ko ak xam-xamam. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci Tektal TV. Looy nuyu ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci sa waxtaan.
Aousu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa raayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Asbil sutóori aslih umuri kasir quyuri bi lakki daa'i wa dammiran kulla ahdain tudribina qabla al wusuli lana yallahu yallahu. Yaa man ala kulli shay'in xaadirun wa ala arsil asim istawa bil xaqi yallahu. Maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu ñi ñu bokkal jataay bi, muy Cheikh Taalif Diop ak ñi mu àndal, di nuyu mboolem sénégalais yëpp, rawatina waa Touba, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Baara, waaye di nuyu tamit sëñ Abdourahmane Mbacke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara ak sëñ Sidi Ahmed mu Cheikh Abdoul Aziz ak sëñ Mouda Aïssa Mbacke ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak sëñ Cheikh Assis Mbacke mu Cheikh Abdoul Aziz Baara, di nuyu tamit sëñ Bass Xaadim Awa Ba. Defe naa daaw daje woon nañ fa.
Bis bi ñëw na sax.
Di la 25 novembre. Xam naa mooy samedi jii di ñëw.
Samedi bii di ñëw.
Incha Allah ci la ñuy def journée culturelle Cheikh Mamadou Lamine Bara fee ci CICES. Mu nekk bis boo xam ne sëriñ Xaadim Awa Bas, sëriñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba moo koy woote, waaye njabootuk sëñ Baara gépp mooy ginnaaw Mbàkke Kajoor daal, mooy bis bi nga xam ne dafa lëkkale mboolem njabootuk sëñ Baara yëpp fu taalibe yi mën a nekk ak Waaw, non, day bis bu mag boo xam ne yafe naa ne mooy journée culturelle yi mag ci Sénégal, te itam bokk ci yi gën a rëy.
sonn sax daal communication bi.
Te xam nga sëñ Baara da dul ko tuuti yoonu murit, te daanaka bis bi dafa nekk bis boo xam ne bu weesoo Mbàkke Kajoor rek mooy bis bi gën a rëyaat ci, bokk na bokk ci bis yi. Jàpp naa ne sax bis bu ko ëppaat amul ci bis yi ñu defal mbooleem bis yi ñu defal sëñ Baara. Kon loolu buñ ci bokkee di ab taalibe ca kër ga, waaye di ñi koy defal sama turandoo muy sëñ Baara, man awma ko dul Cheikh Mamadou Lamine, mooy moo nekkoon sama wéerukaayu baay. Sama baay man sëñ Baara rek. Waaw, demul benn minute bu mu daan toog bu mu tuddul sëñ Baara. Loo ko mas a wax rek, sëñ Baara la koy tàmbalee, la koy tëje. Kon bu ma toogee rek ma soññi waale bis bi, yëgalaale ko ñëpp. Waaw, di nuyu képp ku ñuy seetaan ak fu mu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew.
Kon le 25 daal ca Cissé.
Le 25 ci Cissé.
Journée culturelle sëñ Baara, ñaata édition?
Waaw, émission Boobu mag man yàgg na de, man ba may xale ba léegi maa ngi gis ñu koy def.
yi bari na daal.
Defe naa ne léegi mu ëpp 25 de. Waaw.
Te moom da ciy sonn daal, xam naa ndax bés bi di nga ko jox yitte te ñëpp a fay daje. Kon ñu bàyyi ko xel, ah, samedi bii di ñëw rek, ku xëy rek 8 heures na la fa fekk ca CICES, journée sëñ Baara, journée culturelle sëñ Baara.
Di nuyu Cheikh Baara Diop bu baax, mi nga xam ne mooy loxo ndeyjooru sëñ bi.
Macha Allah. Man nag sama bis tamit tey la woon, journée fàttaliku sëñ Fallou, suñ lépp di sëñ Fallou, sëñ Jili Fata doon ko defal tey jii ci. Di jëm kanam bu baax a baax a baax. Kon numéro bi 610 81 81, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, da ngay insister rek di nga jot bu soobee Yàlla bu baax a baax. Cheikh Bara, Léegi li ñu ubbee waxtaan bi, yow sëriñ nga, fajkat nga, ñaankat nga, nga jël engagement ne Ousmane Sonko ba nga ko dalee wax yàgg na. Bis bu ñu voté, bu ñu xoolee dinañ gis photom. Ba damay déggaat yeneen sëriñ yu koy wax sax, xuma ci yow lañ koy gisee di ko wax, xuma dañ jël assurance bi ngay wax rek ñu tegaat ko moom it, ñu ne bis ba daal dinañ fa gis photom. Léegi nag yow ba léegi xàddeegoo, nee nga Sonko day doon candidat. Te man li ma jaaxal, Macky Sall moom xuma lu xew, mais dafa mel dafa am doole de. Moom seetlu naa dafa mel ni daal askan wi dañoo bëgg Sonko, mu bëgg xam Sonko dafa am mbaax gu nekk ci moom goo xam ne que askan wee ko xam te suñ kilifa yi ñenn ñi xamuñu ko. Macky Sall am sikk gu nekk ci moom boo xam ne askan wi dañ koo xam te suñ kilifa yi moom xamuñu ko. Ba day mel ni daal nit ñi bari dañuy bëgg Sonko lool, ñenn ñu bari bañ Macky lool, mais daanaka kilifa yi réew mi ñu bari daanaka lu Macky bëgg day mel ne dañ ciy ànd ak moom. Ba mel Macky daal gis ginnaaw yolaankat yi laa gis ne mosu fee song lu daanuwul, jële fi yolaankat yi. Xaw ma lu xew, dafa mel ni daal li mu bëgg moom xaw ma Yàlla ànd ak moom, xaw ma doole jee bari, mais daa mel ne tëna leen de. Te yow nee nga dina kii. Léegi Sonko fi ne xaddi nga wala xaddee ko, yaa ngi fa nga nekkoon.
Waaw, xam nga émission bi nag waxoon naa la du émission politique.
Waaw.
Te sa laaj bi su ma la ci toppee, xam nga li nga laal daa bari. Ndax d'accord naa ba léegi day nekk candidat. Lum song da koy daan. Yalwaankat yi rek la fi jëlewut. Dafa mel ne Yàlla daa ànd ak moom lu ci nekk rek, maanaam da nga koo def benn laaj.
Ak yenn kilifa yi te mel lu ànd ak moom.
Li nga ci tënk dafa bari. Ak kilifa yi ànd ak moom, boo xoolee juróomi question la. Bëgguma laa tontu ci lépp nag, parce que boobaa daanaka damay toog fii rek def comme émission bi may def ak Sadio te loolu moom ba comme sénégalais yi nangu nañ boobu ci politique bi. Dama bëgg bii mu des ci ñiy waxtaan yi faj mi, reen yi, reen yi xay. Voilà, mbirum seet, mbirum ñaanlu, mbirum ñaan, maanaam cosaani maam yi daal.
Mais mën naa la ñaan benn moo nga waxal ma ko ci barke sëñ Baara, nga wax ne barke sëñ Baara ko abonné Tektal TV rek Yàlla na say affaire baax, say mbir baax, wax ko.
Ba maa ngi ñaan ci barke sëñ Baara ko abonné Tektal TV.
Waaw.
Yàlla na say mbir yëpp baax.
Dégg ngeen ko, kon borom barke wax na, Yàlla na nekk kon abonné leen.
Da ngeen abonné bu baax, ñu dem 1 million abonné.
1 million abonné, waaw.
Léegi nag Ousmane Sonko ndax dana nekk candidat ak du nekk candidat? Man dafa am lu may waxoon. Mooy keroog ca bi ñuy jour bi ñuy àttee, mooy sama première sortie rek bi ma génnee prison. Nee naa man ay cour ak ay cour d'appel ak yooyu yëpp gëwuma leen.
Gëmu leen.
Am na leneen lu ëpp doole cour yi, ëpp doole cour d'appel yi. Man foofa laa wéeru.
Foofa la ci Yàlla woon.
Foofa daal laa wéeru. Li ëpp doole yooyu yëpp te li wóor te wér mooy Ousmane Sonko dafa nekk candidat.
Ci élection 2024 yi.
Te li Dina nekk candidat ci élection 2024 yii ñu jëm, incha Allahu taala.
Ñun Badio Camara.
Ba guma sax di ci polémique, mu mel ne damay nekk di insister ci lii, insister ci laa.
Mais léegi mën naa laaj foo ko teg léegi?
Loolu dama ne la, xam nga dama laa wax ne rek teguma ko ci seen cour yi ngeen nekk yéen. Te cour yi ñu nekk, te dama laa bëgg a wax ne Sonko dina nekk candidat ba noppi. Sonko mooy kenn koo xam ne Macky Sall mënut ci moom dara. Te lu mu gàtt gàtt rek nag moom may ma leeral dara tey.
Waaw.
Dama ko bëggoon a denc sax ba mu ci ëttu politique pour ñu mën ma cee questionner, ñu mën cee débattre. Mais tey rek, bu fekkee kuy seetlu nga di nga xam ne Sonko Macky Sall mënalu ko dara. Cour bi gën a sérieux ci Sénégal, cour bi gën a sérieux, muy cour suprême. Magistrat yi gën a aay, gën a sérieux, gën a yàgg ci, gën a taxaw ñoo fay nekk. Mas ngaa xalaat ñu teg ab juridiction, maanaam ba cour ba juge yi toog, ñu jékki-jékki ci digg àtte bi am ku ne bàyyi naa?
Ku ne bàyyi na.
Waaw, xalaatoon nga ko?
Xalaatuma ko woon.
Kenn ñemewu ko woon a xalaat. Pourtant am na tey.
Ki ne bàyyi naa kan la?
Ndaw si ki sant Diallo, madame Diallo, Aïssata Ba Diallo xaw ma.
Bàyyi bi moom far ba mu ëpp la wala ragal?
Daf ne bàyyi naa. Li tax mu bàyyi nag kooku pan xaw ma ko, mais en tout cas dafa bàyyi. Léegi nag tey àtte amul.
Àtte amul.
Même décision bii ñu rendre nii daan ne da ngeen demaat première instance, ñu grande instance bu Dakar ñu àtte leen, ngeen jëlee kii bi Casamance. Loolu noonu kenn du ko def.
Kenn du ko def.
Parce que ñi ko àtte ñeent lañ. Ñeenti nit. Bi waa ji ndaw si bàyyee, yëf yi dafa yàqu.
Dafa yàqu.
Dafa yàqu parce que ñeenti nit, Seex Taalif, man ak yow bu ñu tegoon fii, kii def benn affaire, ñu ne ñu àtte ko.
Cheikh naa Diop def benn affaire, ñu ne ñu
Waaw, nga ne moo tooñ, ma ne tooñut, kan la ñuy topp?
Xam ñu topp de.
Loolu moo tax ñaar duñu àtte. Su dee ñeent lañ, ñu ne Seexuna Jóob lañ war a àtte, ñaar ñu ne Seexuna Jóob moo tooñ, ñun ñaar ñu ne tooñut, kan la ñuy topp?
Loolu moo tax ci àtte il faut mu nekk chiffre bu impair. Moo xam da ngay nekk benn nit, wala ñu nekk ñetti nit, wala ñu nekk juróomi nit, wala ñu nekk juróom-ñaari nit.
Kon li xewoon dafa
Dafa niil. Loolu la ñuy wax vice de forme. Maanaam ñoom dafa am lu leen bett, mooy jékki-jékki rek ndaw si désisté na, moom bàyyi na, bàyyi na, bokkatul ci lii, dem ñibbi.
Mais ndaw gi ñàkk ba bàyyam comme.
Loolu duma ci polémique, dama ne rek xam nga déet, dama ne xam nga moom nee na bàyyi na. Ba mu bàyyee, automatiquement dañoo waroon ko remplacer. Loolu xëy na bu ñu ko defoon, xaw ma lan moo tax defuñu ko. Xaw ma Yàlla muur seen xel. Xaw ma dañoo, man daal xaw ma comprendre ma. Mais liñ def tey, ñu ñëwoon nekkoon cinq def verdict bi moo gënoon a bon ci Sonko kan ñoom ñeent ñu ñëw def verdict ne ñun ñeent d'accord nañ ci ne Sonko day dem, ñu attewaat ko. Léegi lii bu ñu ko defee ci justice, dafa am lu ñuy wax vice de forme. Mooy li nga def, maanaam atte bi dafa baaxul.
Dafa baax.
Dañuy jël li ñuy wax benn genre appel la bu ñuy wax rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt bu ñu ko dugalee mooy da ngay kalaame waat cour bi ak juge yi la atte. Nga am loo signalé ne ah, lii kat bokkul ci liñ bokkul ci droit bi. Su rabat d'arrêt bi bu ñu ko dugalee, dañuy réunir, maanaam juge yi nekk ci Cour suprême bi yëpp. Maanaam xam nga dañoo tànnoon cinq juges rek ñu àtte. Tey juge yëpp lay concerné, ñu réunir. Suñ ci àdduwaat, ñeenti juges yi toogoon, kenn du ci bokkaat.
Kenn du ci bokkaat.
Waaw, kenn du ci bokk. Ñeneen ñooy ñëw ñu addu, te bu ñu àddoo Sonko day jële foofu dëgg.
Ok, mais nag bu ñu yeexee àddu nag, parrainage yi.
Addu, parrainage bi jeex. Xam nga ñoom ñoo ne ci kaw yoon lañ teg ñàkk gee jox parrainage. Nañ dem bañ àgg ci candidat déclaré, nga xañ ko mu nekk candidat, nga xañ ko mu jot ay fiche am. Ba mu dem ci yoon ba yoon ne ko dañ laa tooñ. Ba xam nag yoon mi ko ne dañ laa tooñ, da koy seetaan ak loxoy keseem? Du ko seetaan.
Nguuru Macky Sall nga nekk.
Du ko seetaan ak loxoy keseem. Nguuru Macky Sall bu ñu fi nekkoon kon dañuy jékki-jékki ñu ne léegi àtte bi kër Marème Faye Sall lañ koy defee, Marème ak Amadou ñoo koy far def. Ñu jékki-jékki rendre benn décision mu jeex. Déedéet. Amul lu ñu mën a aw ba tey ay juge ñooy àtte. Fu ñu koy àttee, Cour suprême lay doon, ay loi la ñuy àttee. Loi yi mook Alxuraan ji ñoo yem. Saa yoo ci yàqee benn baat, gone gu ndaw mooy toog fële xam ne yàq nga baat bi. Comprendre nga? Fatihatul kitab, xalifa bu gën a mag ak président ak ministre, ku ko yàq, gone gi ko jàng dana xam ne kii yàq na baat bi, parce que ni mu mel la mel. Kon donc droit bi nit ñi dañ koo jàng. Jaar fak droit génn topp ko ba man ko ni ko juge yi ma ne, ñii nekk avocat, ñii nekk leneen, ñii nekk leneen, benn virgule woo ci jaxase xam nañ ko. Donc kon jalgati yoon lu jafe la. Donte ni ko sénégalais yombale, waaw, duñ lii duñ laa, mais gis nga dama lay wax ne la lii ñu def nii dañuy rendre beneen décision boo xamante ne lii ñoom seen décision bii ñu àtte moom la ñuy annulé, mais duñu annulé bu Sabassy Faye. Seen bos mooy annulé wu. Danañ ko àttewaat te Sonko day jël dëgg. Su jëlee dëgg nag ñi ngi loolu dama lay wax ne la buñ ko joxee dëgg. Ah, xaw ma dañuy defe naa rek lan la élection moom ñaanuma ko Yàlla, ndax man ñaanuma Yàlla Macky Sall amaat ak ñun benn fan moom. Man ñetti weer yi sax su ma xëyee damay wàññi. Fi mu ne nii dese nañ 199 jours, man damay wàññi parce que damaa yàkkamti mu jeex.
Mais kon bu newoon ñu joxe ku ne.
Léegi nag gis na su egsee foofu. Ah, ñi ngi xool, mais yoon de moom du la jox nag ne la maa la tardeel ba noppi, ne la maa la xañ, te teguñu ko fenn. Donc kon ku yaakaar ne Ousmane Sonko bokkul ci élection yi, da ngay nelaw. Léegi nag man li tax ma gën a bëgg a wax fii mooy damay demander rek, xam naa ne ñoo ma ko gën a xam, parce que man du ma juriste, ab bàyyi caaya laa. Ma mënee toog fii xam les rabats d'arrêt, xam vice de forme. Tey bi ñu nee ndaw si bàyyi na, man li ma doon xaar mooy ñu àddu ci loolu, ñu jékki-jékki mel ne dara xewul. Kon 4 6, ah, donc bu ñu toogee rendre benn décision moom amul kenn ku mën a werante ne tey décision bi quatre juges ñoo toog jël ko. Quatre juges nag, yow laaj naa la ko léegi, xam nga ne loolu xel nanguwul ñoom ñu toog di àtte. Xel bi gën a ndaw xam na ne bu ñuy wax àtte rek, maanaam impair lay am pour ñoom ñett. Bu ñu watee, ñaar ñi ñooy joxe dëgg gi. Parce que bu ñaar ñi dëgg la, kenn du dëgg, dañuy xam ne kon ñaar ñi wax dëgg la, ci la ñu war a topp. Léegi nag loolu mënul woon am tey. Donc kon Ousmane Sonko tey jii, maanaam Macky Sall bu fekkoon da koo tëroon ba koo rendi, damay wax ne rëccati na. Rëccaat na ko. Te donc dafay demaat ñu attewaat ko comme beneen. Te bu gañee, su boobaa danañ xam ne lépp dëgg la. Amul fu Macky Sall mën a jaar ba génne Ousmane Sonko ci élection yii.
Kon daal ñëpp dalal seen xel.
Nañ dalal seen xel. Avocat Ousmane Sonko, avocat yu aay lañ. Donc communiqué guñ ci lii, dafa jeex tey. Suba samedi ak dimanche la. Su bu ñu communiqué dinañ di ngeen dégg li ma leen wax nii, di ngeen ko dégg ñoom ñu wax ko.
Ñu wax ko.
Te suñ ko waxee danañ dem dugal rabat d'arrêt bi, te buñ ko dugalee danañ tëralaat àtte bi, te buñ ko àttee Sonko danañ gañe. Te bu leen gañee danañ bokkaat ci course bi Bu bokk ci élection yi par force. Donc kon amul dara loo xam ne war naa tax nit yi découragé wu. Maa ngi leen di sant nag, gis naa taxawaay bi. Gis nga seen Facebook yeeg la 17, la 17, defar ay la 17 yu rafet di publier ba fexe ba sénégalais yépp xool. Sàcc moom ku ko yëg dong lay bañ. Nit ñi saa bu ñu nee xujj seen bët yi di xool, lépp luñ xoolandoo, ki koy def bu ne laa yëgaluma ko sama yaram it, yëgal na ko yaramam. Gis nga juge yi, askan wépp toog di leen xool, loolu pression la. Même mbër yii di bëre, toog gi ñëpp Sénégal képp toog di seetaan làmb ji rek day def ci ñoom pression. Waxuma la ak juge buy atte, waxuma la ak waykat buy way, wax lépp loolu la. Donc kon ni ngeen joxe ite affaire Ousmane Sonko ba nga xam ne affaitement ngeen koy booleel, ba loolu day tax kenn du mën a sàcc seen yëf. Donc tey ji buntu tribunal boo fa demee di nga xam ne benn sénégalais bu ñu bëgg a génn ci ay liste mu jar lii ci ay dajaloo journaliste da jar jur lii ci ay avocat. Est-ce que sax damay wax ne maanaam wàccuwaay bi Ousmane Sonko am ci réew mi, Macky Sall sax am na ko.
Ousmane Sonko.
Waaw, oui, parce que mbiram dañ koy raje ci liste yi wala duñ ko raje. Maanaam tey jii amul loo mën a yëngal ci Sénégal ba mu yëngatu. Macky Sall tukkeem bii mu defoon ak yëpp nit ñi fàtte nañ ko parce que Sonko la.
Sonko.
Loolu nag téye leen bu dëgër. Man maa leen wax, élection jii di ñëw Ousmane Sonko dana bokk, dana nekk candidat, te Macky Sall ak ñi mu àndal danañ ñëw. Dama ne dina bokk, dina nekk candidat. Macky Sall, man du ma wax kuy gañe ak ku gañewut, ndax ñi laaj ñi ci sama waay dañoo bari.
Gambie final moom sax.
Benn laa mën a wax mooy Macky Sall ak ñim àndal, ah, Benno Bokk Yaakaar. Élection 2024 yi bu jàllee, kenn dootu ci yilif ab quartier. Nii lañ ñuy may, kooku moom maa leen ko jox garantie.
Ah bon, ba duñ la vaar, kenn du yilif quartier, kenn mën naa.
Dama ne la ay vaar ak waar yàgg na fi, maa ngi wax bi maa ëpp lu may wax ci dëkk bi. Ndax man sekk set yi damay wax. Gisaguma ku ma waar.
Non, damay bëgg comme.
Waaw, dama ne xam nga man li may wax, xam nga ay wax moom boo dee wax loo xam rek.
Non, fi may waxee.
Kenn du la waar. Dama ne la Macky Sall Xam nga man war man defoon naa loo xam ne sax dafa ëpp.
ak ñi mu àndal.
Mooy waat ci alxuraan ne Macky Sall moom 2024 dootu fi toog.
Dootu fi toog, waxoon ko.
Am na wala amul?
Am na, am fi mu nekk nii amagul na.
Am na.
Waaw.
Am na.
Am na, waaw.
Dem Macky Sall boobu bokkutut.
Bokkutut.
Mu des seen gaa yi ci topp maanaam di bëgg poste.
Waaw.
Kenn du ci falu.
Kenn du ci falu.
Kenn. Ñoom ñëpp dañuy ñàkk élection yi. Maanaam bennoo ci boppam moo jeex. Bu doon ay batterie moo batterie yu jeex a yam. Waaw, mënatuñoo taalub làmp. Waaw, ñoom nañ ñu may. Mooy batterie Samsung yu segg yooyu. Di batterie yu jeex lañ ñoom. Buñ nangoo rek nañ génn lamp moom dootuñu taal lamp, nañ dem ñeneen ñëw. Voilà, iPhone bu wédd lañ rek ñoom ñëpp. Waaw, du dañoo soxla waa tuuti courant daal ku leen chargé te courant daa coupé.
Dama laa dégg nga am loo wax démb ci Sa Ndiogou.
Waaw, léegi daal noonu la demee. Léegi daal li ma la mën a wax te leer mooy Ousmane Sonko yàlla suñ borom la àndal. Li may wax tamit mooy nit ñi maa ngi leen di woo ci ak dal. Jàmm nag man dama koy woote en chaque fois, même bu fekkee bu ma ko wootee kenn du ko jëfit. Man woote jàmm moo ma war, dama koy woote. Parce que ab sëriñ laa ni ma ko waxee. Bi ñuy wax affaire dialogue ñëpp dañu noo buñ dem, ma ne man sëriñ moom buñ nee ñaar buñ jàkkaarloo mu yàgg ñu ne nañ jàmmoo. Ki nekk nitu diine ci seen biir kooku moom warut a woote ci ñàkk a jàmmoo, même bu xamee ne sax li muy woote maanaam nit ñi duñ ko def, waaye na ko woote rek bañ xam ne moom sëriñ si taxaw nañ fi ñu war a taxaw. Donc kon man sa suñ digg ak Macky Sall ni ma ko jàppee rek, maanaam ku yoot am picc ba tiim ko di waaj jàpp picc bi nga naan ko tàccul ak yuuxul, du tàccu du yuuxu. Suñ benn problème la Sénégal am muy Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne dañoo ñëw wor Sénégalais yi, di leen tëj, di leen dóor, di leen damm, di leen dàq ñuy jéggi géej gi. Ñu toog fi di séddoo suñ alal ji, force Covid 19 bi ñu lekk ko ba noppi toog ci dëkk bi. Ñooñu moom incha allahu rabbi yi ñëpp xam nañ ne le 25 février 2024 te timis bu jàllee tuuti foofu la seen ay yem. Waaw, léegi nag lu mel noonu nag bu ko sénégalais xamee rek day feexalu xol, maanaam 100 fan moo des ci kilifteefu Macky Sall ak waa këram. Waaw, kon nag 100 fan moom ku muñ 90 at ak benn. Wax dëgg yàlla bu ñu ñëwee ne 100 fan a ci des nag nan dal rek. Yaakaar naa Macky Sall lu mënut ci Sonko 2021 ba mu des 100 fan du ko ci man.
Du ko ci man.
Kon nan dal rek.
Kon gars yi dalal xel yi daal.
Man maa leen ko wax, dalal leen seen xel, te du ma leen wax lu may làmb, te du ma leen wax lu ma xamul. Voilà.
Nan dal.
Yaakaar naa Macky Sall lu mënut ci Sonko 2021 ba mu des 100 fan
Du ko ci man.
Nan dal rek.
Kon gars yi dalal xel yi daal.
Man maa leen ko wax, dalal leen seen xel, du ma leen wax lu may làmb, te du ma leen wax lu ma xamul.
Ah, kon de xanaa dégg ngeen, dara leen xel bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye nee na kon Sonko dina doon candidat. Man daal li ma bëgg mu wax ko nag, nangu fa àgg dina gañeem du de. Mais léegi Sonko, est-ce que bu tegoon benn condition dina baax? Moom gars yi ñu bàyyi ko mu dem ci jàmm, mais élection yi bu ñëwee, carte bu mu am, ñaar yu mu am mu compter benn, yeneen gars yi moom bu am mu compter benn.
Non, loolu lépp daal ay kii la rek. Man daal li ma xam mooy Ousmane Sonko dana bokk ci élection yi. Ku ko bëgg a wateel nga wateel ko. Ku bëgg a wateel Pape Djibril Fall ba Abdourahmane Diouf ba Bougane, man ñoom ñëpp.
Babacar Ngom.
Man daal kenn laa àndal lut. Mooy Macky Sall.
Macky Sall.
Waaw. Kenn ak kum joxañ, ànduma ak yow.
Wala da nga koo gis.
Waaw, loolu dama doon kii rek, dama ko xam nga day sama xarit moom. Waaw, foofu laa mën a yem nag.
Foofu nga mën a yem.
Waaw, day sama xarit.
Ok, léegi dese.
Man bëgguma, man Sénégal gi dama fay yàgg. Te it Nekkoon naa ci wetu Cheikh Sidi Makhtar, muy xalifa général des mourides, parce que loolu état la.
Doo mag noonu.
Bi ci des it mooy wax dëgg Yàlla, man du ma tux, du ma naan, du ma sàcc. Dofuma, dofuma, du ma réeruma, du ma baadoo la. Maanaam man lii tax nit di ñàkk a jaxas, ñàkk a mën a jaxasoog nit yi ci baree bari rek, dañ ma caa yar bam dañ ci man. Moo tax daanaka nag ñu baree bari danay jaxasoog ñoom ci réew mi, ñu bari nag. Ñu baree bari ñëpp sax daanaka. Waaw, man bu ma la waxoon ñi may waxtaanal ak ñi may jëflanteel, da ngay wax loolu mënta nekk. Ak ñoo xam ne dañ maa jox cër te Yàlla tax. Dégg nga? Ak ñoo xam ne sax maanaam li may wax nii arrangé wu leen, waaye jeudi ñoo njëkk ci télé bi, émission bi fii ne bu duggee ñoo la koy njëkk a seetaan. Te li may wax arrangé wu leen, waaye nag maa ngi koy waxee ci façon boo xam ne ñoom mën nañ ko déglu, ñu discuter ci. Voilà, ku mel ne Maodo Malick Mbaye tey ci es maa ngi moom mosuñoo gisante, mais day seetaan sama émission, ma wax lu mu àndut, mu woo ma téléphone, ñu werante ba ne xaaw.
Ba jubóo.
Waaw, werante, mu ne ma lii bi nga koy wax yaa ko tey, ma ne ko dee dëgg la, ñu wax ba ne xaaw. Muy ku baax koo xam ne bés bu nekk nag may wàcc seeti ko. Xam nga noonu la demee.
Waaw, kooku nga ne kon bu Macky wàccee du jiite quartier ak ni mu baaxee.
Xanaa mu jéem a wut geneen ku ko boor rek, waaye moom jaaxal nañ moom, wax dëgg Yàlla.
Maodo Malick Mbaye arke Rasulullah.
Ñoom moom jaaxal nañ.
Am na faneen foo waxee waat leneen lu xaw a mel noonu. Da nga
Amadou nag, xam nga damaa wax ne rek woo naa ko téléphone. Ma Yàlla xam na ne bi ma ko waxee ne ko yow di nga nekk premier ministre, yaay nekk premier ministre bii di waaj a ñëw. Billaahi gëmu ko.
Mu gëm ko.
Da ko weddi. Waaw, te Yàlla def na ko. Waaw, léegi nag xam nga nit bu dee daa
Ba bi mu amee gore na wala.
Non, xam nga du ma nekk naan woo na ma ak man sama relation ak nit ñi moom, wax dëgg Yàlla, bàyyi rek ma dëxañ ko. Ndax ab sëriñ moog bàmmee la yam. Koo xam ne nii nit ñi bu ñu ñëw ci yow da nga ànd ak sa jabar. Bàyyi ndaw si ci bunt bi dugg di ma wax loo bëggul mu dégg ko. Kon boo dee nettali yow li ngaa ngi def lu la warul. Voilà.
Léegi mën naa ñëw fenn.
Waaw, léegi nag damaa gis gone yi bëgg koo nax di lekk xaalisam. Waaw, ay ñoom Sil Jóob yi di tararar yëpp dañ ko bëgg a santaas rek. Ñoo la gën a xam ne waa ji du gañe, ñoo ko gën a xam. Léegi kenn ku nekk da ngaa bëgg a gaaw àggale sa bâtiment ci moom, ñii bëgg gaaw jënd oto, ñii seen oto yu paani ñu defaraat ko, maanaam loolu lañ procès lañ bëgg a tegal Amadou Ba. Boo gisee kii nu mu tuddati, parrainage yi Macky Sall da dakkal leen ko, mooy xam na ne ñi sérieux wuñ. Yow parti boo xam ne 1 million voix la am bi mu demee ci élection yi jàll, nga bëgg ne ko yaa nga am 2 millions parrain, fu mu jëm? Kenn ku ne xoos xoosal say këyit ñëw naan ko am naa parrain fii, am naa parrain faa. Léegi dañ koy nax, man day dama ko yërëm.
Da nga ko yërëm.
Xam nga fonctionnaire la, Amadou Ba fonctionnaire la.
Ok, xamul la.
Xamul dara wallahi. Xam nga nag du ma ne la daa man, du ma ne la day fen.
Waaw.
Du ma ne la daa soxor. Du ma ne la day xuloo, du ma ne la day xeex, du ma ne la day yàqub der. Parce que nit la ku nga xam ne.
Dal na.
Dal na, yaru na.
Waaw, naan ataaya.
Bokk na fu baax, jàng na. Waaye nag daa mënta yorum réew.
Mënut a yorum réew. Déedéet, mais lan moo tax la.
Daa mënta yorum réew ba pare daa daanu ca njëkkantel ba. Ba Macky Sall bëggee réew mi, daa tàggoo ak Ablaye Wade dem wuti. Moom bu bëggeem réew daa war a tàggoo dem wuti. Léegi nag damaa gis gone yi bëgg koo nax rek, ma koy dimbali.
Nga koy dimbali, mais lan moo tax bi ma nee Sonko day gagné, nangoo jël engagement ne day gagné pour bañ a yàq yaakaar ñeneen ñi ci des? Amadou ndax ñi ngi wuti, moom it mi ngi am yaakaaram di wuti rek. Waaw, ba pare nga ne ko moom.
Léegi daa moom xam nga daa yor daa Yàlla da koo dogal. Moom mu toog ci ruqam, gaa yi bëgg koo nax.
Ah, ci nax yi.
Dama koy dimbali. Dama koy dimbali. Bu yoree xaalis, dama déggoo li ma ko wax, dama ko ne boo yoree xaalis nga dépassé ko te toog. Parce que gars yi dañ lekk sa xaalis te doo falu.
Ah, yow même boo ko doon ñaanal du falu.
Amadou.
Waaw.
Du falu de.
Sa ñaan gi nu muy demee kon?
Du falu de. Am na beneen candidat.
Waaw.
Ci candidat yi nga xam ne xaw nañoo jege Macky Sall waaye anduñu.
Waaw.
Damaa mas a laaj dama loo ma mën a xelal ci wàllu baatin daal yow. Ma ne ko nga wuti bayre.
Wuti bayre.
Waaw, ministre la. Bu ne ma man yow nag sëñ Baara nag man ni ma amee bayre. Man ne ko Yàlla xam na ne amoo bayre.
Mame Boye Diao wala?
Mukk, non, du bàyyi rek, du ma tudd kenn. Ma ne ko amoo bayre. Ma ne ko da ngaa nekk ci coow li waaye amoo bayre. Ma ne ko demoo bayre. Mu ne ma non, man à part nii la ma ko wax sax, à part Sonko ñi ma gën a am bayre ci dëkk bi. Ma ne ko sawaay bëri woo bayre, da ngaa war a sangu bayre bu baax. Yow da ngaa nekk ci coow li nag, yor ay fonction. Waaye fi mu ne nii dinaa tijji sama rajo bi weeru Yàlla doo dégg ko tudd.
Ku la tudd?
Ah, parce que kenn du ko tudd parce que amul bayre. Waaw, loolu la.
Doy na waar de. Man ku ci jege woon Macky, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao.
Daal ñu bari lañ moom bàyyi noonu rek waaye daal.
Bi dëkk bi daa mel ne Anta Babacar Ngom de jël na bayra bi tuuti wala bi mu xëccoo ñàkk.
Bayre daal bokkut ak yooyu. Bayre moom da ngay sangu bayre. Nit ñi dina tudd ci far force. Boo nekkee réanimation, ku xëy tudd la. Fii ne boo yoroon aw 10 000 francs ne ku tudd Sonko jël ko, kenn du jël 10 000 yi, waaw.
Doy na waar de.
Sama doom ji sax dama ko jëndal ñaari xar, ne ko mu ne ma ñaari xar yi, benn bi Sonko laa ko tudde, benn bi Mara Niass.
Benn Mara Niass.
Waaw, ma ne ko.
Kon ñaari xar yi moom, Mara Niass ni Sonko di solo lay sol.
Ñaari xar yu ndaw, mu ne ma pap, benn bi Sonko laa koy tuddee, benn bi Mara Niass.
Benn Mara Niass.
Ma ne ko ah waaw, baax.
Xanaa Mara Niass mooy bi bari karo wala bi ëpp karo mooy Mara Niass.
Ah, xaw gis xar yi, ñaari xar daal la. Mu ne ma benn bi Mara la, benn bi Sonko, waaw.
Lu tax tuddee?
Xale yi rek dañuy wax sa tur di la foyee toujours. Waaw, noonu mooy bayre.
Loolooy bayre. Mame Mbaye Niang bu procès amul kenn du ko dégg. Temps yi dégg naa naroon ko soliwaat après de pour sonal si Sonko.
Non, man nag bëgguma nekk daal di naan diw ak diw ak diw nangam nangam. Waaw.
Kon daal ñu dal xel yi daal ne Sonko, Cheikh Bara Ndiaye nee na jëwuma ko, mi ngi ni toog day doon candidat. Man nag ndax day gagné le 25 février moom foofu moom jëlagul fa engagement. Mais daal dina bokk incha Allah.
Dina bokk.
Mais
Bu question ay baatin yooyu, maanaam boo defee sa analyse, xool rek di nga xam ne élection yii mën naa dem ba ay huit candidats rek. Waaw, du ko mën a weesu moom.
Waaw, du ak 10.
Boo moytu du ko weesu parce que boo xamee ñi yaru, maanaam nga xam ne am nañu assurance na danañ bokk. Boo xamee ñi ci des di wuti, nga am ci ñoom tuuti information, di nga xam ne bu amee ñu ci rëcc, maanaam bu dee Pur ak keneen, mën naa am du ñett wala bu ñettee du ñeent. Boo ci boolee juróom yi nga xam ne mën nañoo am seen candidat leer na. Ah, duñ daanaka duñ mat 10. Loolu ay analyse la. Jërut
Kon ay ñoom Maître El Hadji Diouf yëpp amical lay doon.
Jërut baatin, waaye El Hadji Diouf muy jëlee parrainage.
Ok, kon parrainage bi sérieux na de, mënuñu ci dimbali kenn ne ko rëcc nga.
Non, xam nga ñoom dañoo waa Seex nag yaa ngi politique émission bi.
Waaye kon ñu dem suñu demee na.
Bàyyil bañ ci rek, bàyyil ba.
Non, kon abonné leen Tektal TV gaaw, abonné, bés furus bés cloche bi, ñu dem fu baax a baax. Léegi nag fallum falak folli nag, ku bëgg a dem ci élection yi soxla kaaraange buy campagne bayra bi nag mu am bayra bu saf sap, nga xam nit ñi dañuy ñëw wuyu si ko, kenn du ko toroxal, siège yi du yaraax. Ba pare tamit bu demee ci élection du fa jëme gàcc, du fa jële gàcc. Candidat bu ñëw di ñaan lu ci jëmmam, loolu loo ci man?
Man nag moom wax dëgg Yàlla Sonko laay ñaanal.
Sonko nga ñaan. Ah, côté boobu moom mais ñoom mën nga leen fajal.
Man genn ñaan laa yor, ñaanal naa ko Sonko. Ñoom ñëpp ko ci ñëw daal, boo bëggee am bayre daal dama ànd ak Sonko. Waaw.
Yéen le 17 yi ba ñaan yi ngeen doon def kon moom la.
Ku ci beru wéet. Waaw.
Le 17 yi ba.
Sénégal moom. Man damay toog ba mu yàgg, man xanaa damaa bokkul ci réew mi. Man gisuma fiis parrainage, gisuma ko gis fiis parrainage ak ni ma mënee dox.
Parrainage bi.
Ah sëñ bi, ah ba de wax dëgg Yàlla daal, Sénégal nag moom du ko jóg ma ñaanal la ko nag. Xam nga lan, wax dëgg Yàlla am réew moom, sa baay ne fa, sa yaay ne fa, njàngum gone yi nekk fi, maanaam nga xam ne yow avenir u xale yëpp ci benn waay la war a tegu. Nit ñi faju ci la war a tegu, ñi bëgg a tukki, ñi denc xaalis, commerçant yi, baykat yi. Nga fekk benn yemba rek ne ko tif, ne ko jëlal réew mi, mu jël ko parce que damaa weexal, du ma ko def. Du ma ko def. Ah déedéet, man moom damay man nee naa la ñii di laaj réew mi, kii nga fi tudd léegi, bu ma la waxoon sunu kóllëre maam moom du tey sax, waaye nag daa mënta yorum réew, faralu ma ko.
Amadou.
Waaw oui, faralu ma ko.
Te xam na loolu.
Mënta yorum réew ak ñeneen ñoo xam ne nag ñoom laa gën a sax bokkal nii, ñu ngi ci biir làng gii. Waaw, waaye nag dama ko sequt ak ñoom.
Yéen mystique yi ngeen di dóor, lu tax du ngeen ci boole Macron? Comme ñu bari neen lu bari moom la kay, lu tax du ngeen ko dóoraale ci mystique?
Ku la wax dañuy dóori mystique?
Mystique bi comme yi.
Waaw, nee nga nag Macky Sall daa mel ne Yàlla daa ànd ak moom.
Waaw.
Ku Yàlla àndal du doxee noonu, da ngay féeteeg dëgg.
Ngay féeteeg dëgg.
Ku Yàlla àndalut da ngay nekk ciy pexe. Macky Sall ñëpp xam nañ ne wëratut ak dëgg, waaye ciy pexe la nekk.
Ci pexe la nekk.
Dégg nga? Nee nga kilifay diine yi daa mel ne moom lañ àndal. Kilifay diine yi ànduñu ak moom, waaye dañ koo mënta contre. Parce que koo xam ne Boo jëloon, bu sëñ Muntaxa jëloon micro wala sëñ Babacar Sy Mansour wala kilifa xalifa bu leer, daa di ne Macky Sall de moom tooñ na ma, bàyyi naa ko. Boo moytuwul nguuram mën na caa jóge daanu ci kàddu googu. Comme nag mbir boo ko contré daane ko. Ah, da nga koy bañ a contre rek, ndax nguur gu daanu du njëriñul réew mi. Moo tax toujours damay def benn théorie, dama naan président bi, sëñ Muntaxa, damay wax ne président bi itteelu ko.
Itteelu ko.
Président gi lay sàmm.
Lay sàmm.
Waaw, balaa ngaa xam ne président bi itteelu ko. Buñ xëyoon xëy ñu ne Macky wàcc na, Sonko yéeg na. Maanaam buñ toogee du leen xàmmee. Di yëg ne rek président gi mi ngi fi. Mu ngi mel ne policier bi ak policier gi. Wala député bi ak député gi. Waaw. Dégg nga, mu ngi mel ni garaat bi policier bi takk ba nekk policier. Ak bu demoon ba nekkatu ko, jëmm ji teg ne muy policier bi ak policier gi, ku leen mënta distinguer. Sëriñ si kilif xalifa sa kilifa yi dañuy xool maanaam président gi la ñuy xool, mais ñoom amuñu soxla ci président bi. Muy Macky, muy Wade, muy Diouf, ñoom benn bët lañ leen di xool.
Mais cër bi nga jox xalif général ba pare, am xalif général bu ne futur président, yow nga ne kooku du doon président.
Man joxuma cër benn xalifa général ñàkk a jox cër beneen xalifa bi. Ab murit laa, Cheikh Sidi Maxtaar ma yar. Sëriñ boobu li mu wax, man dama ci am beneen dégg-dégg.
Beneen dégg-dégg.
Waaw, xëy na nag nit ñi dañuy, dafa mel ne dafa wax ne sax fitiiru.
Fitiiru.
Président boo ko dégloo.
Loolu lu mu signifie?
Waaw, mooy yéere Cheikh Taalif, moom du yéere. Maanaam Macky Sall moo def Amadou Ba muy fitiiram, bu ko ne fitiiru Macky Sall nga. Loolu Macky Sall la concerné, mais néewu ko fitiiru président bi nga xam ne yaay fitiiru président au Sénégal yi.
Sëñ Babacar Sy Mansour.
Waaw, mi ngi mel ne ma ne dallu Cheikh Taalif. Yow laa wax comment conjuguer verbe bi ci yow. Waaye bu ma ne woon dalli jamono, dalli jaam ñi. Kon dalli ñëpp laa ko boole, jàmm xamuma ko. Waaw, fitiiru mag, fitiiru président la ko wax. Mooy yow la président teg.
Ok.
Yaay fitiiram.
Comprendre naa. Déggin la laaj. Kon sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, sëñ Moustapha Sy yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, sëñ Mountakha Mbacké xalif général du Mouride yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, ak képp ku bëgg lu baax rek. Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ ne nag liggéey dëkk bi, kun liggéey ba munul am liggéey, ñin liggéey bari na, léeg-léeg ndoxum siti ñu koy jaawaleeg liggéey, yaram wuy am man lu ciy dox, xeetu kun liggéey nan lay amee xam ne moom mi liggéey nañ ko?
Waaw, léegi ku ñu liggéey.
Waaw.
Maanaam dafa bari ay jeexital.
Si ñi ni mu mel.
Bari nuñ ko mën a xamee. Di nga xool nit mu sol garaam mbubbam di dox di dem, fekk dañ koo liggéey, nga seet ci ramlu gis ko. Man ngaa tëdd gént sax gis luy wane ne nangam nangam diw mi lii ak lii. Bu dee ci suñu seetu horoscope bii ñuy def.
Horoscope bi.
Weer wu nekk boo ci juddoo, mën naa laa wax ne la boo gisee nangam ci yow cat la, boo gisee nangam ci yow liggéey la, wala maanaam difficulté sàngam la.
Ku judd mai lan mooy kii?
Xam nga ki juddu 23 mai.
Waaw, fan lay takkee jabar bu bëggee takk jabar? Bu dee jigéen fan lay sëy?
Defal ndànk, yow da nga may accéléré nag Cheikh. Xam nga da nga ne ma Ku juddu mai may wax nga bëgg ma accéléré waat jabar, jëlaat ma foofu sànniwaat ma feneen.
Ma njëkk a dégg temps bi, waaw.
Yow comme kii quoi. Ah waaw, dafa da ngaa gaaw daal, comme terre bi rek, yow da ngay def nii rek waaw. Ah wala comme Bamba Fall muy transhumé rek, boo nee nii balaa ñu laa kar nga jàllaat ci beneen dëkk.
Bamba Fall.
Waaw.
Moom daa mel ne bayra bi temps yi xaw na kii de.
Waaw, loolu léegi daal. Ku juddu 23 mai ba 23 septembre.
Waaw.
Loolu ñoom ñooy ñi ñuy wax ay vierge.
Vierge.
Waaw, ñooñu maanaam vierge ci organisé.
Ci organisé.
La ko Yàlla teg. Bu duggoon ci kër nii, dàll yi jaxasoo, il faut mu tegale leen. Bu duggoon néegam xaaju guddi, am dàll wu tege ne, dàll wu tege ne, tant que boolewul ñaari dàll yi teg leen nii du am jàmm, wala dara lu taq da koy fomp. Mooy 23 mai, 23 septembre. Tilim du leen jege, ñooñu kii vierge lañ. Léegi ñooñu nag, biddiw bu nekk ci sa àdduna, Cheikh, dafa am lu muy déterminer ci doomu aadama. Am na nit ñoo xam ne seen lépp seen gémmiñ la. Am ñoo xam ne seen lépp seen xel la. Am ñoo xam ne seen lépp seen Non, xol, yëgukaayu xol.
tànk.
Am ñoo xam ne sax seen regard la. Kenn ku nekk dafa am lu muy def. Nitu vierge nitu xel la.
Xel.
Foo leen fekk, dañuy mën a xalaat. Dañuy critique. Maanaam bu ñu gisee dara ñoom man ba ci seen bopp dañuy critiquer daal.
Kon ma la déggee, mai ba 23 septembre du bari ay dof yi ci judd quoi.
Non, loolu bul dugal foofu wax ji, maanaam dañuy critique. Dof xam nga leneen la. Dañuy critique.
Maanaam seen xel day dox daal. Dañuy critique, duñ def luñ xamut. Maanaam toujours dañuy xalaat di teg. Day dem ba yóbbu leen ci ñu ci ëpp ci ñoom, bu dee ci suur yu impair yi lañ juddu sax. Parce que date bi dafa impair, jour bu impair, maanaam neuf bi impair la. Date bu impair, jour yu impair yi ñooy gën a am doole moo tax. Fii ne loolu yëpp war nañ cee ñëw ci affaire boobu noonu. Maanaam non, date bi, affaire boobu, xam-xam bi ma la wax ne dafa riche. Dégg nga, bu dafa am loo nga xam ne lu bari loo xam ne mënuma ko cee leeral ci benn émission, wala da ngay nekk ci wet gi, bu ëllëgee nga wëlbati ko dem ci wet gee. Léegi xam nga weeru impair mais maanaam lan, maanaam nga judd le 9 neuvième mois. Wala nga judd le 11 neuvième mois. Xam nga neuvième mois dafa nekk weeru impair.
Dafa toll.
Comprendre nga? Léegi nu mu tuddati?
Neuvième mois la 11 nga wax.
Nu mu tuddati waaye dama le 23 laay wax. Léegi ñooñu am na noo xamante ne maanaam gis nga ñooñu bu fekkente ne da nga am loo xam ne boo ko gisee nii, maanaam loolu affaire rab la. Man ngaa wax ne kii am day am nangam ci rab. Parce que dañuy gént. Parce que seen xel mooy fonctionner. Léegi loolu benn côté la. Am na ñoo xam ne fii ne ah nitu fii lañ. Dégg nga, loolu day am ci ate at, am ci weer, mooy ñi juddu fin mars, fin mai.
Fin mars.
Début mai.
Début mai.
Ba ci fin mars. Ba ci digg mai, ay 20 côté boobu. Ñooñu bu ñu wooyee, bu ñu nekkee avocat yooyu, loolu lay doon.
Maître Bamba Cissé yëpp.
Bu ñuy liggéeyee ci affaire matériel, ay téléphone, télé, caméra, ma ci pilote avion, maanaam lépp luy matériel moteur. Foofu la Yàlla def seen affaire. Boo leen xoolee sax, nit ñu bëgg matériel la ñuy doon. Gis nga Waali ci la judd, day bëgg ay oto, ay takk ay chaîne, ay montre, ay yu rafet, toog fu rafet, yooyu lay bëgg. Mais dañu am wërsëg fii wax leen Yàlla. Boo xoolee mois de mai yu ci ëpp dinañ jaar ci jéem a nekk musicien. Voilà. Léegi nag, comme ni ma koy waxee, horoscope bi dafay dem nga tiire waat ko ci atum chinois, moo tax muy gën a xóot ba nga mën a wax nit ki ne ko yow, nit ñi may seetal, defe naa ñu ngi lay rendre compte. Mu ëpp ci ñoom da ngay mën a wax sax couleur yi leen neex. Mën na maa wax nit ki sax ban at la béjaaw ci at yim juddu. Mën naa ko wax ne ko njool nga, gàtt nga, da ngaa am yaram.
Ban at lay
Yooyu yëpp dama koy wax nit da ngaa am yaram.
Non, man kay maa ngi ciy jot.
Ponkal nga.
Xam ne que
Bu dee jigéen, mën naa ko ne da ngay njool, da ngay mel nii, da ngay mel nii, da ngay mel nii.
Wala bi xam na.
Voilà. Léegi bu dee ki nga xam ne mois de mai la juddu ba pare judduwaat année 88, maanaam nga xam ne dafa bokk ci taureau ba pare dem judduwaat 88.
88.
Wala mu juddu 1976.
76.
Par exemple, ma joxe ñaar yooyu rek.
Ñaar yooyu.
Léegi wala 2000. Mën naa ci joxe ñett yooyu. Ñooñu buñ dajee, kooku nit la ko nga xam ne bu defee journalisme, adduna bépp dañ koy dégg.
Da nga koy dégg.
Bu defee avocat, adduna bépp dañ koy dégg, parce que dafa am ñaari yoon. Daf ko bénéficier ci kat ci kii woon. Dafa nekk, dafa am dragon ba noppi amaat taureau. Bu woyee, adduna bi yëpp dégg ko. Su defee affaire lépp lu jëm ci wax, su ko defee adduna bi yëpp dégg ko. Mais tey kooku mën na faa bañ a xam loolu, dem yor atoon bi dawal wala mu yor taxi am. Moo tax ngay gis nit jékki-jékki tijjib TikTok rek, ñëpp xam ko. Voilà, nga xam du wax, xamoo sax lu tax nit ñi di ko topp. C'est parce que loolu la.
Fallou fait des vidéos.
Non, xaw ma sax, xaw ma, mais da ngay gis ko nga xam ne rek, maanaam yow da ngay gis ne kii dafay tijji benn TikTok, adduna bépp mën nañoo jaar ci TikTok, da nga naan kii la moo tax sax nit ñi di ko seetaan. Fekk boo ko seetoon, atum golo lay juddu.
Golo, am na ko waxoon golo.
Voilà, atum golo lay juddu. Golo, xam nga fu mu nekk nit ñi topp ko di ko seetaan.
Waaw, dafa am bayre moom.
Waaw, loolu mooy ñu juddu année 80.
80.
Waaw.
Ak lan?
Defe naa 2004.
2004.
Ñooñu ci lañ bokk.
Ci lañ bokk, waaw, 2004 yi.
Voilà. Waaw, ak 68.
68. Ok, ak 68 am naa fi.
Waaw, 68. Ñooñu golo lañ.
Golo.
Léegi golo boobu, bu fekkee golo da nga juddu ci atum golo tamit, dem judduwaat mois de janvier. Nga xam ne Capricorne nga. Mooy la wen ci guddik 23 janvier, 23 décembre.
23 décembre.
Ñëw ba 19 janvier. Ñooñu dañuy rafet.
Ah, waa janvier moom du bari ay xeetu du ñaaw daal.
Dama laa wax ne bu xam nga janvier sax ñi ciy ñaaw bariwul, muy góor muy jigéen. C'est très rare nga ciy dajee ku gàtt. C'est très rare nga ciy dajee ku ñaaw. Dañuy am xorom ba pare. Mais bu fekkee da ngaa judduwaat ci atum golo, ñaar yooyu bu dajee ci yow, Maanaam da ngay nekk nit ñu nga xam ne mooy toujours da ngay bëgg ay grimace, maanaam am na ñu nga xam ne bu ñu doon tëdd ci lal sax dañuy puudaru doog a tëdd. Comprendre nga?
Fonk seen bopp.
Fonk, defaru, defaru, defaru ba nga xam ne bu dee góor sax dañ naan kii góor jigéen la ba moytuwul. Parce que mën naa sax di làqatu di puudaru.
Di puudar.
Comprendre nga?
Xam naa ne.
Loolu lay nekk. Maanaam ñoom toujours seen lépp rek maanaam day dellusiwaat seen jëmm: est-ce que defar naa sama jëmm? Noonu lay amee. Am na ñu nga xam ne seen image rek la ñuy wër. Léegi noonu la amee ñoo nga xam ne lijjantiwuñ seen image mais seen orgueil. Am na ñoo xam ne boo jëloon seen xaalis, comme mois de mai, mois de avril, ah, mooy taureau yi ak bélier yi, soo leen jëlalee xaalis, ah, mën nañoo reyante ak yow pour mu joxaat leen ko. La ci ëpp.
Bëggee ñi wax na.
Waaw, mais mois de août, kooku mën nga koo leb, bu la njëkkee gis da lay làqatu parce que du soxla xaalis bi. Mais bis boo ko tuusee ne ko wala nga def ko lu tuuti, maanaam mën na laa jaay bakkanam. Comprendre nga?
Xam naa.
Voilà, ñoom seen orgueil rek ci la ñuy calculer toujours, moo tax dañuy rëy. Mooy ñu juddu à partir de 23 septembre jëm ca 20 août ca guddi. Ñooñu rëy.
Dañu rëy.
Dañu nekk di ñu diis, ñoo xam ne bëgguñu ku leen di toucher. Bu ñuy dem fenn dañuy xool ba xam liñ sol ndax rafet na. Ba pare dañuy bëgg lu rafet aussi.
Dañu bëgg lu rafet.
Voilà. En général ñoo jigéen ñu rafet, ay jabar yu rafet, ñoom yooyu la ñuy bëgg daal. Voilà, ay nekk hôtel, ay marque marque la takk, yooyu la ñuy bëgg ñoom. Moom toujours ñoom nu leen nit ñi xoolee, ñoom loolu dañ koy bàyyi xel. Mais affaire alalu àdduna nii ñoom duñ ko bëgg.
Mais waa août fan lañ war a takk jabar, waa août, waa mois de août?
Waaw, léegi xam nga loolu tamit day jafe. Affaire bu sëy moom fu nekk lu jafe ki, parce que am na ñoo nga xam ne seen biddiw day dellu ci safara. Am ñoo xam ne seen biddiw day dellu ci ngelaw. Parce que fii nekk ki juddu Simon, ngelaw la, mooy ñi judd ci sixième mois bi.
Sixième mois.
Waaw, mooy à partir de le 25 mai Jëm le 22 juin defe naa.
mai jàpp juin.
Kooku ay Simon lañ, ñooñu nitu ngelaw lañ, foo leen fekk dinañ bëgg a tukki. Dañuy nekk tamit nit ñoo xam ne ay feebar feebaraan dañuy yëpp.
Feebar yu sew.
Yaram yuy metti. Mën nañoo bañ a tëdd mais seen yaram day metti. Ba pare dañuy nekk nag dinañ am ak ragal Yàlla. À chaque fois dañuy nekk di xalaat dee.
Di xalaat dee.
Lu bari. Ñoom dañuy am ak ragal, ñoom ñu ci bari ay kii la ñu doon quoi, mook décembre. Ñu ci bari il faut mu am lenn lu mystique lu leen sax lu leen téye.
Ah, même bu doon ab juge sax noonu la ñuy xalaatee dee.
Non, dañuy même bu doon waykat.
Bu doon magistrat.
Dañuy xalaat dee. Non, dañuy xalaat dee ak lu ñu mën a nekk, ñoom àdduna duñ ko bëgg trop trop, loolu day am. Dégg nga, am na ñu juddu 1984.
1969 nag, boo mu ci doon waxal, looy wax?
1969.
Waaw, surtout ku du le 15, huitième mois.
Ay ginaar lañ.
Ay ginaar la.
Voilà, xam nga seex, lu tax France jékki-jékki def Def no def kii wam ganaar.
Mooy waaw kook. Ganaar.
Lan la? Pour lan président Macky Sall def
Fas.
bopp fas ci partem?
Partem.
Ba noppi couleur parti bi
doon marron.
Doon couleur fas, marron comme marron fas. Bees bi comme fas bu weex lay mel. Lu tax?
Loolu loo ci indi, waaw.
Ah oui, parce que am na lu tax mu def ko. Ousmane Sonko.
Mais li tax lan ah.
Ousmane Sonko lan moo tax? Lii lan la?
Waaw.
Ah, tigre.
Tigre, waaw.
Lan la?
Segg.
Si enseigne am tigre la. Lan moo tax bu def ko?
Ok, kon gars yi
Da nga foog ne dafa jékki-jékki rek for tigre nii rek def ko fii. C'est parce que am na lu ko lié ak tigre moom. At mi mu judd muy 1974, 1986. Ñooñu ay tigre lañ.
Tigre la.
Waaw.
Ok. Fasu France bi, kii ginaaru France gi leeral la ko.
Xaw ma ko, mais xam naa ne ci yii rek lay demee quoi.
Ci yii lay demee.
Gëstuwuma ko, mais xam naa ne tubaab bi dañ ko fonk ñoom. Voilà, donte niñ ko defee mu nekk lu vague nii, ku jóg rek man tóoro laa, man nangam laa. Dafa am ñu nga xam ne gis nga juif bu juree doom, heure bi lay jël, date bi lépp dem jox ko ñu jàng xam-xam bii horoscope. Ñu jël ko bindal la livre ci sa doom. Nga mën laa wax ne la kii lii mooy ay habitude am, lii mooy ay sens am, lii lay def, du def lii, day def lii. Nga xam ne nit, gis nga man xam-xam, gis nga, est-ce que xam man duma mer, Cheikh?
Waaw, loolu bëggoon naa la ko laaj de. Yow da ngay bég, da ngay lewet, doo mer.
Kenn mënuma xanaa kenn man daa mën naa laa bëgg a napp nag di ñàngal, waaye comme sama jabar ak yooyu moom man na may nappaate di ñàngal, waaye mer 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 Amul nit ku ma mën a merloo.
Non. Man xam nga xalaatuma woon mer, dama doon bëgg a Cheikh Bara loola naqari fu mu jógee, parce que fu la fekk da ngay bëgg.
Billaahi, boo dajalee woon àddina bépp ne leen merloo leen Cheikh Bara, mënuñu ko.
Loolu lan la ci?
Kenn mënu ma merloo. Fi ne damay gis ku may saaga ndey ak ku may tagg ak ku lay jéem a di man loolu man fi ne man du ma mer.
Dafa mel sëñ Modou Kara tamit.
Wallaahi lasim, bi ma nekkee prison, ku ma fa jaxasoo rek presque da may laaj loolu quoi: yow la moo tax yow doo bari daal, yow amoo dara lu lay kii daal, dara def lu man stress yombu ma, du ma mer, parce que boo xasee ba xam am na yii ma lay wax ni boo ko comprendre woon, man loo ma def rek damay xam yow la moo tax nga def ma ko. Am na nit ñoo xam ne fii ne buñ la meree rek dañ lay xas. Buñ la meree léegi rek ñoom dañuy dal sa kaw xas la. Dégg nga? Ñi juddu 82, ñi juddu 82, buñ meree dañ lay yuux.
82.
Waaw.
Mooy ñi harcelé.
Atum xaj la.
Ñàkk sutura.
Atum xaj la. Xam nga xaj, première réaction bi yuuxu la, wuu wuu. Voilà. Dégg nga? Ñooñu ba ci 94 encore. 94 aussi noonu la ñuy mel. Ñoom bu ñu meree dañuy harcelé, yuuxu, buñ paree réccu ko. Du dara ci ñoom sax, mais dañ koy def. Léegi boo doon jaxasoo ak nit mu wóor na ne kii 94 la judd, lii ak lii ay habitude am la, nangam la judd, soo ko xasee ba xam rek amul problème. Da ngay mën a da ngay mën a defanteeg moom.
lii du
Dégg nga? Tey boo amoon soxna, ñu ne la soxna si mi ngi judd mois de août 1900 nangam. Dèjà rek comprendre nga ne kii mois de août la. Lii ak lii mooy habitude am, lii lay bañ, lii lay bëgg. Bu waxee lii, lii moo tax, bu defee lii, lii moo tax. Jeex na. Da nga koy comprendre. Lu mu la mën a def yow doo ko gis. Li koy diminuer mu koy def ngay gis.
Moo tax doo mer. Mais di nga mere nit. Da nga doon
Non, dinaa
Mere nga Macky Sall.
Jàkka jàkka, billaahi ba merewu ma ko. Barki Sëñ Tuubaa.
Waxal Macky yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér kay. Moom Mariam ak Amadou ak ñoom ñëpp. Ak Adama Sall ak Amadou, ñëpp ñëpp képp waa Benno Bokk Yaakaar gépp, yàlla nañ fi yàgg, yàlla nañ wér, yàlla nañ am jàmm, yàlla nañ am xaalis.
Te jàmm.
Man dama am problème ay yeneen nit musiba. Aw ma problème yooyu. Mais nag damaa am ay ngëm-ngëm man. Su ma d'accordut ak yow, d'accorduma ak yow. Nii la ñuy def, su ma d'accordee ak yow dañuy ànd nag ñoo d'accord. Te buñ d'accordee tamit di nga xam ne ku ami principe ak i ngëm-ngëm d'accord na ak yow.
D'accord.
Voilà, suñ jàkkaarloo itam di nga xam ne ku ami principe te am ngëm-ngëm te am fit nag.
Te am fit.
Jàkkaarloo na ak yow. Loolu moom Yàlla ma ko bindee. Su ma àndee ak yow di nga ko yëg, su ma jàkkaarloo yow di nga ko yëg. Parce que man bu may dem damay dem ba jeex takk. Gis nga élection législative yi jàll. Sama soxnaa ngi nii toog. Durant campagne bi, bis bi campagne bi tijjee, bis xam nga dañoo tabaski ba ca suba sa campagne bi ñëw. Ñibbisi naa Dakar non seulement ndax campagne bi war a démarrer. Amul benn jour boo xam ne maanaam 11 heures 11 minutes buy jot dina fekk ma tër xar. 11 heures 11 fu mu jotee rek damay rendi. Loolu ñaata million la?
Lii la kon yow gars yi amuñu sa fay de.
Tey laa ko.
11 heures 11
bi wallaahi asim dinaa yeewu toog taal cuuraay bu 11 heures 11 minutes jotee rek ma rendi. Durant campagne bépp. Sama doom ji ci biir campagne bi la judd, mooy Soxna May.
Soxna May, waaw.
Boobu day nekk liir, day jooy, dama koy uuf di werd, nekk samay affaire ba xëy suba ba def li may def, doo ko dem tëdd nelaw. Te ñi ma ko doon defal député yi daanaka kenn laa ci xamul bu dul Cheikh Thioro. Mais man noonu laay doxalee. Su laajee alal dama ko ciy def. Bu laajee jël risque damay jël ay risque. Su laajee raak damay raak. Su laajee ma mere sama xarit ba jëmmi jamono ba yëfi jàll ñu juboo, dama koy def. Mais man ku ma faral far na ma ak yow, ku ma faralut faruma ak yow. Loolu nag xam naa li ma ko yóbbee man. Voilà, sama biddiw la.
Sa biddiw.
Voilà, mënuma ci dara.
Macha Allah.
Mënuma ci dara. Moo tax ay làmb ak yi yëpp fexe naa ba génn ci léegi. Ay football ak lépp léegi moom jël naa ci sama liberté. Politique daal la ma dese.
Politique la.
Waaw.
Politique mooy natt bi daal.
Politique daal la ma Yàlla nattu moom. Mais yeneen yi moom aw ma ci problème. Maanaam Sénégal man nay football nii ma toog di ko xool, damay jàpp ne borom may weex ak borom may weex tey football rek. Man damaa mën a far.
Kon doo ñaanal équipe bi yow?
Ah kay. Waaw, Sadio Mané moom dama koy ñaanal. Final bi tamit, final bi bi mu jotee, bu commencement football yëpp faale wu ma ko woon. Mën nay football ma dem di nelaw wala ma dem toog fee ba mu jeex. Mais bi mu demee ba commencé sérieux nag, ñi may am yaakaar coupe du monde, amatuma ci sago. Man bu ma doon seetaan fi football du ma toog.
Xam naa da ngay dégg. Léegi foofu nga ñëwee ci football nag, football mi ngi ñëw. Gis nañ ne fii Afrique ñu bari dañuy négliger ñaan di bàyyeeku. Ñu gis ne Coupe d'Afrique sax bu amee, lu ci ëpp liste bi ñi joueurs yi amul bàjjan duñ ci bokk, wala buñ bokkee dañuy blessé. Ñi am toppatoo daal dinañ ñëw. Joueur bu ñëwoon dénk la boppam, fexe bu demee na toj kaan bi, di doon homme de match chaque jour, di dox bëgg a yëngal daal te kenn du ko mën a loolu. Mën nga samp nit ci équipe bi.
Man daal li ma mën.
Waaw, waxuma ñaanal équipe bi, ñaanal nit ci boppam.
Li ma man.
Waaw.
Xam nga man du ma naxaate, seex.
Waaw.
Yàgg nañ 10 at. Kenn ci àdduna mosuma woo di la booleeg yow. Kenn du am. Saa njóogul kenn du ma woo, xanaa mënuma koo jot.
Waaw.
Te loolu moom, waaw, loolu moom yàllaa ko dogal. Moom li may wér dafa bari te ñi may woo daa bari. Moo tax ñi ma mën ko sama jot moom.
Su jub moom.
Waaw, mais bu dul loolu damaa defoon lii, dama wax lii, defu ko nangam nangam. Non, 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 du ma def loolu. Léegi nag li ma xam ne moom man bu ma doon conseiller comme mën a doon.
Waaw.
Mooy Sadio Mané, xam nga bélier la. Tóoro la, tóoro xar la. Xam nga ñoom dañuy tàng xaw a xeex.
Waaw.
Sadio duy xeex.
Waa temps yi day mer rek.
Day dóore, non, day xeex boo ko laajoon nii nii.
Arabie Al Nassr am na ko.
Day xeex parce que nag kii la nu ñu tuddati, ñoom tóoro lañ. 19 mars ba 19 mai. 19 avril ba 19, non, 19 mars ba 19 avril.
Avril, waaw.
Tóoro lañ, dañuy gaaw a mer. Dañuy mën a xeex. Foo leen fekk seen début échec la. Bu dee dañuy échec di bàyyi rek, dañ gaaw a bàyyi. Fii na Sadio boo ko laajoon xaw tuut mu bàyyi football. Wóoru leeru ma nag. Mais lépp luñ aw réussir, boo moytul xawoon nañ ko dem ba koy bëgg a bàyyi, jàpp ne du baax. Même ngoro da ngay dem bañ dàq la kay doog a ñëw, muy doog a baax. Voilà, même boutique da ngay dem ba naan tey laay tëj boutique bi rek, mu mel ne lii doog a ñëw.
Li nga wax ni que pour signer.
Voilà, foo leen fekk nag dañuy gaaw a mer, gaaw a xeex, dëgër bopp, mais am fit nag, jàmbaar. Concurrence moom kenn mënu leen ci. Mais dañuy am nag yeneen qualité yu baax yu bari. Léegi nag lii ma wax nag, maanaam loolu lu fondamental la, loo xam ne boo demee internet fekk ko ci. Mais léegi nag nit ki juddu mois de septembre, juddu 2000, ak ki juddu septembre juddu leen 2001, ki juddu septembre juddu 2003 ak ki juddu septembre juddu 2004, benn bokku ci ak morom.
Benn bokku ci ak morom.
Ki juddu 2003 tey góor te juddu septembre bokkut ak ki juddu 2003 tey jigéen te juddu septembre. Ki juddu bëccëg ak ki juddu guddi bokkuñu.
Ok.
Ki juddu maanaam.
Lundi ak ñoom mardi moom doo ko ci boole de, ay ñoom lundi ak.
Bis yëpp a yem. Voilà, léegi nag loolu la. Léegi nag boo wootee di seetlu, man ci loolu laay taxaw. En général dama lay wax couleur bi moo la neex, nga ne ma waawaw. Nii nga mel de, nga ne ma comme gis nga ma kay. Da ngay bëgg nangam ak nangam, waaw. Lépp. Ba wax la léegi yow lan moo la war a, ci lan nga war a nekk. Léegi nag seet bi boo ko defee benn yoon, jarul defluwaat presque.
Waaw. Day fekk complet na daal.
Da ngay xam sa sarax, xam say couleur. Gis nga am na couleur boo xam ne boo ko solee dem doxi soxla, doo ci am déception. Voilà, doo ci am loolu naqari.
Couleur bu bon wan weer waa mars ba wan weer lan war.
Couleur leneen la lu xaw a xóot. Comprendre nga? Am na ñu nga xam ne da ngay gis koo xam ne moom affaire am yëpp, maanaam li muy xëccu rek mooy dem business yi.
Dem business.
Waaw, même bu nekkoon président de la république sax, boo moytuwul mën naa wut ab poulailler ganaar ci wet gi di jaayant. Voilà, di jaayantu bay moom il faut muy jaay ak jënd. Foo leen fekk ñooñu en général balance la mooy ñi juddu fin septembre ak ci digg octobre.
Octobre.
Waaw, ñooñu dañuy bëgg ay business, ay businessman lañ. Carte kat tamit bari na carte kat boo xam ne boo ko laajoon balance la.
Carte kat yi.
Voilà, ñoom liñ gëm mooy jël xaalis mu màgg.
Mu màgg.
Loolu xam nga dafa bokk ci carte.
Waaw.
Voilà, waxuma nag ku ko juddu rek da ngay carte, mais en général di nga laajte carte kat fekk loolu la. Mooy day bëgg jël xaalis bi investir ci mu dem fenn.
Investir.
Voilà, loolu la. Am na ñu nga xam ne foo leen fekk bu ñu amee li ñu bëgg, ñoom ñu ngi dem seen biir ne tëdd. Duñ génn.
Sàcc yi moom ban.
Am koo xam ne bu sañoon moom foo ne piip jël na oto bi taal wala mu yéeg avion bi naaw dem. Ñaari nit ñooñu xam nga bokkuñu.
Bokkuñu.
Am koo xam ne maanaam nit ñi daal dañoo am ay différents yu bari. Am na koo xam ne fi mu ne nii maanaam foo ko fekk moom day bëgg xam lu nit ñi def. Yow boo tegoon sa téléphone, mën na la ne sa code nangam la, fekk dijjanti na ko ba xam ko. Maanaam Lépp lu nit di def la koy jéem a contrôler, mais mënoo muus nag ba xam ne ci moom dara.
Message mi ngi sàcc di xool.
Nga xam ne même bu doon naan ndox sax day nëbbatu naan ñëwaat toog. Da ngay gis ci nit. Xam ci biddiw la te bu sa te nit ñi moom lépp da koy xam.
Ñooñu dañ ko ba ban foo leen yóbbu, ban weer?
Waaw, loolu ci at la, dafa am ñoo xam ne atu kaña lañu. Dégg nga, même léegi nag Capricorne en général bu amee feebaru yax.
Feebaru yax.
Day jafee faj, mooy ko juddu janvier. Bu amee feebaru yax, day jafee faj. Am na ku juddu février. Février. Ñooñu en général duñ bëri feebar, duñ tëdd. Nit ñu rafet la ñuy nekk.
Ñoom crise la, waaw.
Dañuy rafet. Dañuy bëgg affaire jàngale waate, affaire même lu ci ëpp sax ñoom buñ moytuwul ñooy def politique. Ay live, ay politique wax, parce que ñoom comme Bob Marley quoi, ñoom dañuy dégager ay kii quoi ñoom te voilà. Dañuy nekk ay liber, ay kii daal, ay nit ñuy xeex ay valeur la ñuy bëgg daal. Mooy février, mooy kii fippokat yi. Ñooñu nag duñ gaaw a feebar. Mais buñ xasee ba am benn feebar rek, mën naa nekk maladie chronique.
Mën na leen.
Dañuy jafe indiwaat. Dégg nga, mois de avril, non, mars.
Mars.
Ñooñu dañuy gaaw a dof.
Ah, dof yi kon bi ma doon wax ci avril, kii mars la ñu judd, waaw.
Benn feebar la ñu am, mooy feebaru stress.
Stress.
Mooy fin février bi nag laa wax. Ba ci côté 23 mars ba côté 19 mars la biddiw bi di jeex, yaakaar naa le 20 ci bëccëg lay jeex. Mais ñooñu dañuy gaaw a fàtte.
Fàtte.
Dañuy gaaw a stressé. Lu tuuti. Comme tey démb niñ ne suba dañuy àtte Sonko, duñ nelaw.
Kii.
Comprendre nga, lu ndaw bu duggee ci seen bopp rek ñoom am nañ problème. Mais nag dañuy bëgg ak dañuy wóor quoi, ñoom ay affaire comptabilité, ay affaire calculer, loolu dañ koy bëgg. Foo leen fekk mën nañoo bëgg ay rasta. Même jigéen gi day dem rasta ji boo moytuwul. Wala dañuy muur ay bëgg ay muuraay quoi. Voilà, mais ñoom dañuy bëgg dara di nekk seen bopp yi quoi toujours. Mais dañuy ragal stress. Ñoom stress mooy seen feebar. Te loolu da leen indil rek gaaw a fàtte, mën na indi xaru, mën na indi accidenté, mën na indi yu bëree bëri yooyu noonu, xeet yooyu lay catégoriser ci ñoom. Bu dee ñu judd avril, muy fin mars, 20 avril. Ñooñu day def dañuy maanaam gaaw a takk ay lunettes.
Gaaw a takk lunette.
Waaw.
Baye Mass, bët yi baaxul.
Dañu gaaw a takk lunette. Waaw, ñoom ay problème bu bët dañ koy am. Ba pare dañuy am ay jafe-jafe bopp, ay miir, xeet seen feebar yëpp fii la jëm kaw. Bopp bi ay miir, ay ñàkk ba nu mu tuddati. Dafa yomb tamit ñu am ay mbiri rab nag.
Rab.
Voilà, dinañ ko yomb. Mois de mai, gis nga fii. Ba fii loolooy seen feebar.
Mois de mai.
Waaw, fii lu leen fi daal ba yeboo ñu gaaw jóg parce que mën na leen a rey. Mais leneen lu leen dal feneen.
Bu dee ko judd. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye mi ngi aj niveau bi bu baax, yëkkati ko ba mu gën a kawe bu baax a baax. Comme Cheikh Bara dugg nañ ci horoscope bi, defe naa gars yi duñ doyal, te am na ñoo xam bëggoon nañ ñu ñëw ci gént bi. Waa 2001 ñi ngi kaas, gis nañ ci commentaire yi, 2003 ñi ngi kaas, ba ci 2006 ñu bare ngi, mais dinañ ñëw ci yëpp nag. Nii lañ koy defee dëkk ci chaque jour quoi. Nar nañ ko def weer wu ne ñu topp ko par weer, mais ñi dañuy xaar te duñ ci gis seen bopp, moo tax ni ñu.
Non, loolu kenn mënta déglu rek. Am na benn femme boo xam ne jaar na ci yow sax, ñëw na fi. Dafa ñëw ne ma man sax ñaan laa gën a bëgg. Parce que waaw, man gëm naa la nangam nangam, mais man bu dee affaire horoscope sax gëstu naa ci quoi, am na lu ma ci xam. Ma ne ko waa baax na, mais jox ma sa date de naissance, mu jox ma. Mais après xam na ne loolu du lu ñuy xool ci internet di ko xam quoi.
Non, dama ci am benn.
Du lu ñuy xool ci internet rek maanaam mën a xam. Man ngaa xam nag yow taureau nga. Mais taureau lan la? Taureau boobu boo ko jëlee nga déchiffrer ko, lan lay joxe?
Dama am benn femme, Ramatulaay Ndoye, États-Unis, dafa ñëw ni wax li Cheikh Bara di wax yépp moom la, da koo xam ba pare. Mu ne li nga ko jaaxale mooy moom bu doon doy xool dara faaw mu tiim ko di xool, mais yow tiimoo dara, da ngay wax direct ni muy dem, looloo ko yëm daal.
Ah non, dama ko kii ba ca maîtriser lu bari, te pourtant nag boo dee dama lay xoolal sax am na nu muy demee léeg-léeg dama koy kii, parce que am na jour yooyu juddu. Ak bu dee da ngaa xam sa heure, il faut ma gën cee xóotal, parce que ci ngay gën a xamee ci nit ki lu bëree bëri.
Li tax tamit mu ngeen bàyyi ko xel, dafa am na benn góor ñu ngi koy nuyu, sëñ Babacar Gaye la ci États-Unis, mi ngi lay gërëm parce que dafa jaar ci man jël ci mbiru yenn yi ba dugg ci ak doomam, mais la mu doon sàkku am na ci ndam ba fas na kóllëre ak yow ilaa yawmi diini. Moom maa ngi ñuy.
Am na ku nekk Espagne. Mu ne ma sama jabar permis ak këyit. Affaire këyit daal mën lu ma ne ko jërul nga may jox dara. Da nga lay wax defal lii, def lii, def lii, dégg nga. Tam amee comportement bii. Suñu déggante waatee ci jàmm, incha Allah dana maanaam yii nii na nga ci gis ay résultats. Dégguma parce que loolu war naa mat 2 mois. Démb sama benn boy bi mu jaaroon pour jot ma, ñëw na ne ma waa ji de may na ma 200 000 parce que nee na jabar ji am na këyit. Voilà.
Man ne ko léegi day continuer comme noonu. Su ko dee def rek, affaire am day yomb.
Day yomb.
Voilà.
Macha Allah.
Nga xam ne man temps distance bi ma joxoon, xam naa ne soxlawu doon ma ko fi yónnee ay garab.
Ndeysaan.
Mais dama ko tegal ay kii rek. Mu def ko.
Non, yàlla na bégte bi.
Xanaa xamoo ni Yàlla am na nit ñoo xam ne buñ ñaanee guddi, luñ ñaan Yàlla da koy def, même buñ nekkul ay sëriñ. Voilà. Nit ñi juddu 1976, nit ñi juddu 1996. Nit ñi juddu 2000. Pour ñu ñaan Yàlla mu nangu, dafa yomb.
Dafa yomb.
Waaw, ñoom sax dañuy wax ak Yàlla ak Simon yi ñu judd fin mai.
Fin mai.
Ba ci digg juin. Ba ci côté 20 juin. Ku ci jaaxle da ngay wax ak Yàlla, laaj leen ko. Waaw. Yàlla da leen di jege de, dañuy jékki-jékki di naan ko non, ah waa sa waay nangam ci pet nag quoi. Waaw.
Kii ban langue la ñuy wax moom?
Non, wax rek.
Wolof.
Jékki-jékki rek mel maanaam di kaas ci moom daal, wala nga jékki-jékki ah Yàlla kat lii, wala yooyu mel ne da ngay wax ak da ngay jékki-jékki rek fàtte ne yow nekk mel ne kuy wax ak moom quoi. Waaw.
Mel ne kuy waxtu daal.
Xanaa moom am na ñoo xam ne bu ñu amee problème, bu ñu wéetee ñoom képp wax ko Yàlla, Yàlla def ko.
Yàlla def ko.
Waaw, soxlawul sax ñuy nekk sëriñ. Billaay, am na ñoo xam ne luñ jékki-jékki rek, day jékki-jékki rek am certitude ci benn affaire. Affaire boobu day am.
Benn bu ma jaaxal, Cheikh Bara, da ngay dégg parfois ci daara yi dañ naan kun gërëmul doo tekki, ku daw léeg-léeg am ñu daw pare dem États-Unis, dem fu leen neex. Léeg-léeg tamit ñu dégg ñu naan yaay yi tamit kun te ko.
Yooyu da ngay bàyyi ba beneen bis ñu waxtaan ci. Loolu am na ci lu am, am na ci loo xam ne paa yi ñoo bëgg a noggatu maire yi teg ko.
Teg ko.
Waaw.
Ay liggéeyu ndey nag foo ko teg? Parce que.
Waaw, ma ne am na ci lu am. Mais am na ci loo xam ne paa yi ñoo bëgg a noggatu maire yi.
Ñu bëgg a noggatu maire yi.
Waaw. Naan la bu ma la gërëmul du baax ci yow ak du ma xamut, bu ko defee ngay daw rek.
Docteur Wade kañ la ko ah. Barke Rasulullah.
Léegi nag kon am na Jaaro.
Bayra bi saf saf. Jaaro.
Waaw. Loolu gëj naa cee wax.
Jaaro.
Dafa am jaaro daf.
Jaaro.
Am jaaro jalb. Maanaam am na loo xam ne daf rek la, xëcc.
Xëcc.
Maanaam jañ jañ.
Jañ.
Maanaam loo ragal mu dal la daal.
Loo ragal mu dal.
Waaw, kooku dañ koy def ci daafixum. Da koy def ci ismul jalal, da ko def ci yaa mujjibu, di def kaaf yi, yooyu yëpp dañ koy dagg xaatim.
Te góor jigéen yëpp ko soxla.
Liggéey ko def ci ay, am na nu muy demee sax, dañu xam horoscope bi dëgg-dëgg yow ban kii nga jël xo ka waru mala boobu def ko ci biir. Xam composement jaar cuuraay. Def ko ci mu takk.
Mu takk.
Bu dee jalba tamit loo xam ne dafay ñoddi.
Dafay ñoddi.
Maanaam da ngaa bëgg xaalis, da ngaa bëgg xaalis toog ci yow. Da nga bëgg nit ñi buñ la gisee wekk la, da nga bëgg am bayre, ñëpp di la dégg, di la tudd fuñ toog. Comprendre nga? Loolu am na ci loo xam ne tamit da nga koy def ci biir jaaro bi.
Ci biir jaaro.
Tëgg ko, nit ki di ko takk.
Di ko takk.
Voilà, mais boo ko amee moom dina la yëkkati ba doomu aadama yëpp wekk la, bëgg la.
Bëgg.
Am na ay sangat.
Cangat.
Am na cangat yoo xam ne cangatu maam yi njaree la, juróom-ñaari cangat lépp sunguf la. Ngay sangatu fii, sangatu fii, sangatu fii, après nga tollanti war ko, tollanti war ko. Mais boo sangoo benn yoon kese, balaa bis bee dellu si moom di nga xam nga ko yokk xam ko wàññi ko xam. Balil insaani ala nafsihi basirata. Maanaam di nga xam ne yow mii kat, maanaam am na lu kii ci yow.
Def ak cangat yi waa Europe yi, am na ñoo xam ne que dañuy am tubaab bu ñuy nekkaale quoi, di fanaanoo ak yooyu, muy góor di jigéen. Ñooñu cangat yi nu muy demee moom day valable wala?
Man nag sangat, wax dëgg Yàlla, li ma xam. Man xawma sangat, sangat daal. Damaa jàpp ne ku bëgg bayre ak ubbi ko, man ngaa sangu.
Mën ngaa sangu.
Lenn daal laa xam ne ku munta bàyyi mooy Yàlla jërëgut def, mooy zikar.
Sikar.
Waaw. Werd yenn turu Yàlla yu bari rawaan yi. Ba noppi maanaam mënoo maanu ci jigéen wala mënoo maanu ci lekk àll jàmbur.
Baax.
Baaxul, waaye sangat moom wax dëgg Yàlla ay dama nekk ko tubaab du ma sangoo yooyu moom.
Grave.
Surtout sangat sunguf moom. Loolu du ci dara.
Du ci dara.
Waaw.
Xalwatu nag, ku bëggoon nga duggal ko xalwatu.
Waaw, da ngay moom loolu moom nag moom wax dëgg Yàlla.
Xool mu ñuqi daal.
Déedéet, man nga maa ñoqil sax du ma ko def.
Maa ngi nuyu Sadou ca Suisse.
Waaw, wax dëgg Yàlla man nga maa ñoqil xaalis bu bari. Te wax dëgg Yàlla du ma ko def. Waaw, loolu moom mën naa nekk. Parce que xalwa moom nekkut saa su ne sax boo ko bëggee def. Voilà, léeg-léeg nag nit tegal la aajo joo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay xam ne lii rek nga ci war a def.
Lii nga ci war a def.
Waaw, nga def ko.
Dégg ngeen ko, jigéen ñi Effenberg yi ci dëkk bi nag jëkkër ta leen.
Waa Effenberg yi. Am na bis yooyu judd, at yooyu judd. Am jëkkër dana la jafe. Am na xeeti rab yoo xam ne boo ko yoree, am jëkkër dana la jafe. Fii ne góor goo xam ne li ñuy wax balance. Moo ñu judd ca fin septembre ba ci digg octobre. Mooy ci côté la 20 23 yooyu. Ñooñu pour nga dajee ci kenn nit laa la wax. Ku amul jafe-jafe mariage amul.
Soit
waaw, soit yeex a sëy.
Bari sëy. Wala sëy doo am doom. Wala yu mel noonu rek. Jafe-jafe mariage. Ëpp ci ñoom nag laa la wax kay. Dañuy am problème mu doom. Góor gi ak jigéen gi. Surtout nag bu dee góor la, da ngay góor gu am 50 ans nga def ne dara da koo jot. Billaay bëgg na jabar, yor na xaalis, mais du ko mën a am.
Loolu ñàkk bayre la wala?
Déedéet, seen biddiw la. Jabar da leen di jafe.
Dundul am fit wax ak jigéen ñi wala?
Dañ war a muy yàqu. Am jafe-jafe. Jigéen di loolu da leen di dal. Loolu c'est vrai. Léegi nag bokkut ak nag koo xam ne yooyu yëpp amoo ci ay problème mu biddiw, mais da ngaa yor rab. Parce que am na ñoo xam ne waxuma la jëkkër, mais xarit bu sérieux.
Waaw.
Xarit bu sérieux.
Waaw.
Mënuñu ko am.
Loolu doy na waar.
Waaw. Xarit bu sérieux mënuñu ko am.
Ñooñu mais bu mën nga leen dimbali.
Ah waaw, dañuy sangatu. Bu dee ay ñàkk bayre la nga sangatu, bu dee ay rab la ñu dindi ko. Man rab Cheikh Tariq ci benn fan dañ koy dindi.
Définitivement.
Définitivement.
Dootul yàqal nit.
Waaw.
Rab boo xam day jëriñ nit ki dara nag, am lu mu koy jëriñ, am lu mu koy yàqal, looy dindi? Am na fu mu koy protéger, mais am na fu mu koy yàqale daal.
Rab buy jëriñ, rab buy yàq, rab buy jëriñ, rab buy yàq. Xam naa ne daal ay rab moom, wax ci généraliser ko yombut.
Yombut.
Waaw, comme li ma la waxoon keroog ci gént yi rek, mais daal en tout cas dañ koy faj ba mu wér.
Dem am ñaari jabar, dem fii ay lool, dem fee yembar lool nag, loolu koy waral.
Ah yow, loolu day guddal émission bi, baal ba ñëwaat léegi nañ def loolu premier thème.
Baax na.
Waaw.
Benn jigéen tamit boo xam ne nee na.
Fii ne nit da nga gis ko ay ci mbaxal te du ay ci maafe, loolu de am.
Dama gis benn jigéen nee na dafay wujje, far na sax génn ci sëy ba, pratiquement borom këram mënu ko jariñoo daal, ndax xawma liggéeyu aaw ba la xawma daal, mais pour fu mu toll rek day gis mbaax daal.
Xam nga date de naissance am?
Date bi jàpp ma ko fii de.
Xamoon nag dinaa la wax.
Waaw, war weer la.
Am na jigéen ñoo xam ne buñ waxee seen digganteeg Yàlla, mën nañoo muñ góor.
Waa janvier.
Noo ko xamee?
Ah, may def émission nag, may concentré wu ci yow nag.
Naa ko keroog quoi, Capricorne yi. Voilà. Am na gu jigéen ñoo xam ne pour ñu am góor gu leen nangoo yor, c'est un problème.
Même bu
Mooy ñu aquarium la ko tubaab yi wax, xaw ma ñuy judd fin janvier jëm ca 19 février. Bu la Macky Sall yoroon sax, boo xëyee tem muy xaar nga joxe dépasse yow. Waaw, dañuy am sikkim bu ëpp ci ñoom, wala seen loxo yi nii day sax karaw sax léeg-léeg. Voilà, ñooñu nag am na jëkkër yu baax ci ñoom. Waaw, mais du ma ko wax généraliser di tas ñi ci jot a sëy. Mais ku ma ci woo, ma mën naa laa jox ay tegtal yu xam ne ni boo ko defee, yow sëy xéewal lay doon ci yow.
Jigéen bu am sikkim bu ne rek bu la woo foofu la.
Non, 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 am na ñu judd mois de mai dañuy am sikkim. Ñu ci bari. Loolu du généraliser wu ma ko. Mais dañuy am ay bidiw bi day góoree. Maanaam waxoon naa la fépp kat la ñuy nekk daal. Góor sax boo koy bu la takkee du la nangoo yor daal. Maanaam du am fierté wu jox la xaalis. Wala day jàpp ne yow yaa war a yor sa bopp quoi, loolu lay def psychologiquement ci boppam. Yow tamit da ngay gëm ne sax yaa war a yor sa bopp. C'est très rare nga ciy gis sax kuy liggéey. Dañuy mën a liggéey.
Waxtu benn dab bëggoon naa ñu dugg ci gént bi, mais beneen yoon. Bu Hémorroïde da nga koy lijjanti.
Léegi nag hémorroïde yi. Waaw, mooy seere.
Seere.
Ballonnement. Yaram buy tàng. Ndigg luy metti. Tànk yu tàng. Dem toilette ngeer rek di génn. Muy delloo sa awra booy sëy di gaaw a pare. Prostate, ñi sawi lu bari. Estomac di géex wala kee dara muy sonal la wala muy metti sa digg ginnaaw sax. Yooyu yëpp dinañ ko faj.
Ak ngóora.
Ak ngóora gaaw a yegg. Léegi nag li tax ma koy wax noonu mooy am nañ boutique Casamance.
Boutique Casamance.
Am nañ Mbour.
Docteur xam na bu Casamance bi.
Mbour.
Mbour.
Ci ginnaaw Auchan bi.
Thiès.
Thiès fi jàkkaarloo kër Mbaye Diouf, Mbaye Diouf politicien.
Touba.
Touba wetu ko sëñ Bass Abdou Khadre. Boo ci soxla ci garab yi, soo téléphoné ci numéro bii ci écran bi, dinañ la jur ne bu Kees laa bëgg wala bu Kaolack wala bu maanaam bu Kees wala bu Mbour, dinañ la ko jox. Mbour Abo Taal moo fa nekk. Kees Assane moo fa nekk. Touba sama rakk moo fa nekk, muy sëñ Abdou Khadir Jidi Ndiaye. Casamance sëñ Seexuna Samb.
Sëñ Seexuna Samb.
Waaw, booy bu naa fekk la nag booy boobu, waaye moo fa nekk waaw.
Naa fekk bu nga koy teg foofu.
Naa fekk la waaw.
Waaw, jubbanti ko mu jub rek.
Non, du ko kii kooku naa fekk la, neexut a lijjanti. Seexuna.
Ñoo gën a jub.
Maa ngi wax waa Casamance ñu moytu ko bu baax. Waaw, maa ko fi indi waaye moytu leen ko de.
Joolaay dafay fekk de Seexuna dalal rek.
Léegi daal kon kontaan nan waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, santaat Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul.
Parce que
Di santaat Cheikh Sidil Maxtaar Mbacke, di sant Cheikh Mouhamadul Amin Baara sama turandoo. Waaw, di sant nag mboolem njabootuk sëñ Baara Mbacke. Di sant tamit sama staff bi may àndal. Muy ñoom Baye Mbaye, maam Adjana, yow du ma la nuyu, yow bokk sama staff.
Adjana, maam Adjana Baye Fall ak jëwriñ.
Man Baye Ali, Baye Ali.
Baye Ali.
Waaw, ak Baye Mbaye Longoor.
Baye Mbaye.
Ak.
Baye Mbaye Longoor bi lu mu doon, fa la dëkk?
Longoor mooy, waaw, sëñ Moustapha Mbaye Longoor ay baayam.
Mooy Baye.
Sama jarbaata nag.
Baye Mbaye.
Moom it baaxut. Waaw.
Baye Mbaye yaakaar ku sell la. Day sonn ci kii de.
No baaxut.
Lu baax mu ci sonn.
Mu baaxut de. Ñoom Adama Ndiaye, Adama sax moom daa dem Amérique fan yi.
Adama.
Waaw, ma nga Amérique. Waaw, moom Mbacke ñaan ñoom Pape sama boy ñu ngi foofu bari. Di nuyu ay Ibulaay Baara. Moom Ibra Diop. Salafiste, waaw, ñooñu daal ñëpp.
Salafiste nga wax de.
Ak Ajana.
Ajana.
Waaw, maam Ajana. Ak nuyu sama soxna. Soxna Kati Diop.
Lu mu wax ngay def.
Ak Assane Thiès. Assane ak Abo Tall ak Assane ak.
Bi nga ci jël dafa gàtt, doo ci delluwaat ci kat yi.
Waaw, damay bañ da jël temps bu bari, nuyu naa ko rek.
Dolliwaat ko wax.
Non, nuyu naa ko rek, Cheikh.
Waxal kat yi, sans yow du ma lekk, sans yow du ma nekk, xaru sax man na ma ci fekk. Fàtte naa ko ma xamoon xam la, bàyyi naa ko ma jàppoon jàpp la, boo ma sàgganee rek ma rus, yow rek laay gis muy dimanche di alxames, boo fi nekkul dama naan fes ah.
Yow maam Jaara Jóob ko moom.
Soxna May.
Soxna May laay wax. Waaw, yow soxna May Jóob ko moom.
Soxna May, soxna May borom baax la, maa ngi koy nuyu ak turandoom soxna May moom sëñ Abdou Khadir, ñu ngi koy siyaar bër di bàjjanam di turandoom. Maa ngi ñëw de, ñu ngi jégal ak Cheikh Bass, ñu ngi koy siyaar ak Abdou Baaxe, sëñ Abdou Baaxe. Man nag fu baax laa bokk nag, maa xaw a sikk nii rek, te su yënga ne surtout xaale ma jaxati kala laa teg ci. Waaw, suma côté papa bokk ak ñoom sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ
Yéen fu ngeen dëkk war ak rek boori Njara Njaay ngeen nga seen maam dëkk. Boori Kaneen Job.
Waaw, côté Kër Matar mooy.
Kër Matar Diop. Boori kar boori Warag la, ay Warag ak ay Kokkeek Njare Dakar ak. Côté boobu tund woowu rek.
Njaxaay, Dimb.
Waaw, Njaxaay, Dimb, Paaleen, Mbajaar. Foofu rek.
Waaw,
Àllub Kajoor bi daal ak Njàmbur.
Kajoor, waaw. Nga ñëwaat beneen moo tax maa ngi tudd di sama mbokk yi nekk Amérique yëpp, ñu ngi gërëm nañ daal ñoom Abdou Fatah Sey tamit Italie, Bintu soxna Bintu Sey, sëñ Modou Sey, ñooñu waa kër soxna si lan daal ak yu mel noonu xam nga.
Moo tax seex nit boo dee jaxasoo ak moom mu yàgg. Muy tàmbalee fi mu war a tàmbalee, di yam fi mu war a yam. Maanaam da ngay delluwaat ci judd ba. Waaw. Judd ba, boo juddoo fi nga war a juddoo, ñu jaarale la fi nga war a jaar, li nga war a def rek ngay def. Waaw, Wolof Njaay nee na ku am rëy boo ba nga ñàkkee da ngaa tuuti. Waaw. Ku wërsëg nag dab daat lay soppi. Maanaam wërsëg.
Waaw.
Teraanga bu la dabee.
Bu la dabee.
Da lay soppi.
Da lay soppi.
Waaw. Wërsëg gi boo ko magut, da lay yéem.
Da lay yéem.
Waaye bu la magee. Maanaam boo ko magee, da lay yéem, waaye bu la magee du la yéem.
Du la yéem.
Waaw, bari na koy gis mu yor alal di ŋat ŋati ŋar ŋari. Bi alal di judd daa judd ci kanamam. Comprendre nga li ma la wax bu baax?
Comprendre naa li nga wax.
Maanaam daa judd fekku fi dara. Maanaam dem ba sikkim bi tege, bu mu defee ni lépp day yàqu. Mu jékki-jékki am lu mu for. Saa yu yëkkatee junni ba koo may nit danaan xii sama ñàkk nga ma nekkoon baa du ma ca dellu, maa ngi joxe rek.
Ñun nay ñi.
Daa ne xaaral ma jox ko 2000. Dégg nga, day yor 100 millions. Bu ne nii aw 1000 francs ni ah waay sa waay man ñii maa ngi joxe rek baa du ma ñàkkaat.
Ba du ko ñàkkaat.
Léegi jox ko daane ko jëloo ma jëlal 100 bi jox ma 100. Waaw, kooku daa mag alal ci.
Dafa mag alal ci.
Alal boo ko magee da lay yéem.
Da lay yéem.
Waaye boo juddoo fekk fi teraanga, nga xam ne yow xamoo fu mu bàyyi ko, da ngaa judd fekk ko fi. Mënu laa soppi, mënu laa yéem. Loolu noonu mu mel ci alal nag. Noonu la mel ci Yàlla, noonu la mel ci ngor ak juddu diine yëpp. Maanaam bu dee daa fekk say waajur nekk ca, dara ci àdduna loolu mën a fëkk ba lay yóbbaale amut. Waaw. Jiite réew mi ak naanam toog fee di yor sa pot di yalwaan nga yemale.
Billaay.
Voilà. Parce que àdduna moom ñaari extrême rek la. Extrême pauvreté la ak extrême riche.
Ñaari pour la daal.
Fii ne nag benn bu ci nekk man ngaa xëy nii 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 suba, nga bokk ci extrême riche bi.
Mais man ngay xëy duggaat ci extrême pauvreté. Moo tax ñaar yëpp fi ne nii waaye waaw, ñaar yëpp maanaam boo ci nekk rek yarul rek. Xam na beneen bi mën naa ñëw.
Boo yarul.
Waaw, waaye cëpp cëpp, rajax rajax, maanaam ngaa ji laa lu nekk dugg ci kaay leen xool, mën naa ko, mën naa ko, am naa ko, am naa ko. Bu demee rek dootul xaj seen koñ. Da ngay gis mu daw dem Gambie, daw dem Casamance ak fu ne nga daw laqatu ci fa ñu naan diw daan nangi, fekk alal ji daa dem ba mënatu di mënoon ci koñ bi, xajatu fi rek.
Xajatu fa mu toog.
Waaw, yooyu yëpp nag maanaam nit day yar boppam.
Day yar boppam.
Waaw, nit ñi moom mën nañ laa bëgg, yow la yaa tollu fii, yaa def nii, waroo def lii, waroo def laa, waaye da ngay xam sa bopp rek.
Xamal sa bopp.
Xam ne moom ab jaam dong nga, te bés bu nekk Yàlla wan na la ab jaam nga, ndax di nga dugg ci duus bi yow képp. Bu Yàlla lànkoon ne la doo fi defaroo rek, maanaam nga daal di faatu. Waaw, faaw ngay def yëfi nit. Kon nag nit ñi ñëpp nit dong lañ. Nañ am dal te yaru. Xam ne Yàllaa fi ne. Waaw.
Kon ngeen modeste daal.
Yar ak dalu nag bokkut ak dara am fulla ak am fit nag. Waaw, ñu bari dañuy jaawale ñàkk fayda ak yambare.
Ak yambar.
Waaw, ak yaru. Dañuy fekk mu yambar ñu naan daa yaru, fekk yaruwut, daa yambare.
Daa yambar.
Fekk ku ñàkk fayda ñu naan daa baax, fekk ñàkk baaxut, daa ñàkk fayda.
Daa ñàkk
Waaw, yooyu dañoo jegee te bokkuñu. Xam naa beneen émission dinañ ci waxtaan.
Dinañ ci wax.
Yooyu yëfi àdduna la quoi, àdduna, maanaam doxalin àdduna. Voilà.
Kon ngeen simple daal, parce que gis na ne Messi da doon anniversaire wala Chris, table bi simple lool, mais bu dee fii la nii, ñi nga xam ne ko mënuñu ko bu baax sa waay nga table bi loo xalaat dina nekk ci biir, te ñi ko gën a mën a nga ne kon dal. Loo gis ñu koy yóotu rek daf fekk jotul daal, lu jot kenn du ko ñoddi. Kon dal leen, wàcc leen seen bopp, comme ni ma koy waxee rek, ku judd di liir bi, ku dee di néew bi, ku la la raxasu mbaa boog mu faxasu. Kon wàcc leen seen bopp. Ya nit mën naa rëy rëylu, mais du mas a rëy, Yàlla rek a rëy, te rëy rëylu tamit baaxul. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon numéro bi 77 610 81 81 mooy numéro Cheikh Bara Ndiaye. Da ngay insister foofu, mooy route nationale bi. Route nationale bi nag bu xatee nga jaar ci péage bi, muy sama numéro 77 527 18 07. Nga insister bu baax a baax, ñu wax fulla jàll ci leneen, dañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye, kon sant nan la, gërëm nan la bu baax a baax. Ousmane Sonko am jàmm, Sénégal am jàmm, dal, xeex jeex ah.
Nga xeex bi jeex na.
Xeex bi jeex.
Ma nga koy yootum picc ba tiim ko moom. Jàpp rek moo ci des.
Jàpp rek moo ci des. Kon jeex na.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Defal ñu jàmm ci biir ak biti, barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Jërëjëf.
Waaw.
Équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Petit Sow Gaw Sow nekk ci borom këru Rahma, Cheikhna Diaw nekk fii moom inconnu la, Baye Massamba Diop borom këru Maya mais légalagul. Gërëm nañ tamit ki ma habillé, Aram Fall Italie, moo indi tiisi bi rek jox ma, mais Sam Diop, Sam Couture moom moo ñawal. 77 645 01 73. Sam Couture moom mi ngi ci Derklé Cité Asecna, Empire de l'élégance. Nag tey ñawalu ma, bii di ñëw dinañ ma ñawal, ñawal Cheikh Bara incha Allah bu baax. Yow ku la ñawal wala yaa ñawal sa bopp?
Fall, Fall.
Fall, Fall nan?
Fall de.
Ali Fall.
Aline Fall mu ngi fii Kunun.
Kunu.
Waaw.
Ali Fall war naa yokk bayra bi de, da nga war a jàpp numéro bi, waxoo ko baax. Fall yi dana bari de.
Aline Fall daal la tudd.
Aline Fall.
Bii di ñëw wax naa dinaa leen jox numéro moo ma ñawal.
Ok, Aline Fall, kon nga koy ñëwal bu baax a baax. Baye Fall ak Sow guddi kon ko ah du ko naan. Jërëjëf Tektal TV, ngeen abonné, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ibou Dieye Espagne, ñi nga xam ne que dañuy partagé Tektal TV bu baax a baax. Mohamed Abdallah Diop moom it ci ñu bees, mais dafa bëgg Tektal TV bu baax a baax, day partagé di wax gars yi ñu abonné, waa Ndar ak yëpp di kii. Babacar Gaye, père Babacar Gaye, te fas kóllëre bu dëggu ci yow def na ko. Am na Moustapha Sène, fas na kóllëre ci danoo bari daal.
Ma yónnee woon photo paa bi tamit. Maa ngi koy jaale bu baax.
Waaw, yaa ngi koy jaale kii la ndeysaan sa soppe ba. Non, waay waay, bayra bayra bayra, Mbow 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 Mbow, te bëgg Cheikh Bara lool, te papaam Habib Mbow, Habib ñu tudde ko sëñ Habib ca Ngaay Mexe bu baax a baax. Gërëm nañ sëñ Muudu Diop ak Matar Xaar ca kër Matar Diop. Xewal dikk loraa nga dakk. Cheikh Bara Ndiaye, Tektal TV, abonné leen. Foo gisee sa téléphone am lu rouge bi rek, abonné bi rek, bu mu rouge rek abonné gul, da ngay abonné waat. 1 million abonné lan soxla gaaw, patriote yi ngeen abonné, dëkk bi neex bu baax a baax a baax a baax. Gërëm na Malick Jité Grèce, gërëm nañ Fatou Diop Amérique, Aji Safane Gambien, Gambie la dëkk, moom mi ngi Angleterre, Londres. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax, su nitu démb la. Ak Wuri Diallo mu nekk fële ca Hollande. Gërëm nañ ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax. Xewal dikk loraa nga dakk. Soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye, soxna Zeynab Diop gërëm nañ ko, soxna Fat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, Dame Diop, Maam Jaxat. Tektal TV télé tëlu ko fii. Xewal dikk loraa nga dakk. Jaajëf.